Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul lay.
يا من بني عدنان، يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني، إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد العقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان. أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان، ودع الذنوب كبيرها وصغيرها.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokki auditeur ak auditrice Lat FM 96.0, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Lat FM ci seen émission bi ñuy wax Pencum Lislaam, ñëwaat nañ ci tey. Ñu war a waxtaanee tomb bu am solo wala tomb yu am solo yoo xam ne lislaam am na ci gis-gis bu yaatu, waaye itam solution bu du bàyyi ko fenn fudul ci lislaam, incha Allah. Loolu waral na tey ñu xalaat ban tomb la war a doon. Ñu ne nañ waxtaanee yàqu-yàqu jikko yi, yàqute yi nga xam ne mu ngi am ci dëkk bi. Bu boobaa sa xel dina daj mbiram góor jigéen, sa xel dina daj leneen ak leneen, waaye ana lan moo ci doon responsabilité way jur yi? Ndax kullukum raa'in wa kullu mas'uulun an ra'iyyatihi. Ñoom Oustaz Mohamed Sow mii nga xam ne mooy sunu gantey, ñoom loolu la ñuy jàngaloon. Waaye yii yëpp danañ ci indi yaatal gu yaatoo yaatu ci lan moo ci doon tamit gisuñu lislaam. Kon moom la ñuy jox kàddu gi mu nuyoo, bu ko defee ñu door a ñëw nag ci laaj wi, première partie, deuxième partie, troisième partie. Du tee tam yéen da ngeen ci mën a am seen laaj ak seen i contribution, incha Allah, ci 33 910 15 80. El Hadj Diag moo nekk ci technique bi. Dina itam ñi nga xam ne ñu ngi ñuy xool ci Facebook bi. Al oustaz, asalaamaaleykum.
Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi rahmani arrahim. Alhamdulillahi alladi jaala alislaama diina alfitra. Jaa li hifzi al insani min al inxirafat allati tadurru bilfardi walmujtama'i wa tanzimi al alaqat bima tuhaqiqu altahaara wal istiqrar wa mualajati alqadaya al axlaqiya. Yajibu an takuna bil ilmi wal hikmati warrujui ila alkitabi wassunna wa fahmi al ulamai ma alhifazi ala qiyami alislamia fi altaamuli ma annas. Wassalatu wassalaamu ala asrafi almursalin Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin attahirin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk auditeuru Lat FM 96.0, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen wàccee seen wàccuwaay ak fu ngeen mën a ne. Di jiital ci nuyoo googu sunu sëriñ, sunu maam di maam Thierno Sall, hafizahullahu wa raa, di ko ñaanal wér ak wérle ak gudd fan bu ànd ak xéewal.
Amiin. Amiin.
Yal na Yàlla suqali daara ji, barkeel yëngatu ji. Alxaaji Malick, nuyu naa la, ziyaar naa la.
Lay ziar bu baax.
Indi nga tey tomb bu am solo. Xëy na ki fi toog, àlluwa bi gàtt na lool, xam naa du mën a xuus ci yu bëri. Mais ala kulli xaalin dinañ xaw a jéem, incha allahu rabbi.
Incha Allah lépp dina Incha Allah.
Ma delloo la kàddu gi, di la ziyaar, di ziyaar El Hadji Diak ak ñoom Astou Coulibaly ak personnel bi nga xam ne ñu ngi fi di liggéey liggéey bu mucc ayib. Di nuyu sunu naataango ustaas yi nga xam ne ñoom tamit ñu ngi ci kër gi di béy seen waar bu baax, macha Allah. Di ñaanal borom rajo bi, yal na Yàlla suqali ko, yal na Yàlla yokk ko te sàmmal ñu ko. Di ñaanal tamit directeur mooy Brete, yal na ko Yàlla sàmm, wottu ko, aar ko, macha Allah, defal ko xéewal, defal ñu xéewal ñun ñëpp.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Noonu am na solo. Tey ana tomb yi tey nan lañ ko nar a tëralee, incha Allah?
Wala incha Allah, xam naa ci mbirum góor jigéen ci la ñuy commencé.
Incha Allah.
Incha Allah, xam naa dinañ ci jukki lu xaw a kii tuuti, parce que dinañ tudd fan la bàyyee ko, réew mi nga xam ne fa la njëkk a feeñee.
fan la bàyyi ko,
Yaakaar naa suñ fa jógee dinañ ñëw ci li koy waral ak lan mooy gis-gisu lislaam Ci loolu.
lu koy waral ak ci loolu.
Buñ ci noppee ñëw ci responsable parents yi.
Waaw, ban responsabilité lañ ci am?
Ban responsabilité lañ ci am? Mooy jikko yi nga xam ne ala kulli xaalin yàqu na lool ci jamono ji ñuy dund. Waaw, yaakaar naa daal ci yooyu lañ bugg a xuus, incha Allah.
Macha Allah, noonu am na solo. 10 heures jot na ba tegal 25 minutes ci studio Fili ba Jaxate. Incha Allah rabbi, émission bi tam danañ ko mën a am cabinet Tawfekh TV tey bu 17 heures jotee, incha Allah rabbi, jàpp 19 heures. Di nuyu Serigne Thierno Sall, moom kuy déglu rajo bi la, incha Allah rabbi, di ñaan suñu borom mu dëgëral ko bu baax a baax. Kon tey sëriñ bi, bu ñu doon laaj, sunu laaj bu njëkk dafay doon lan mooy ngóor jigéen?
Macha Allah, Alxaaji Malick, laaj bu am solo la. Lan mooy góor jigéen? Bu ñu waxee góor jigéen, mooy dafa am ñoo xam ne ay doomu aadama lañ. Yàlla subhaanahu wa taala bind leen, wàccee leen ci kaw suuf, gàll leen ay mission yu bari. Nañ dundal suuf si, nañ jaamu Yàlla, nañ fi nekk di def lu baax, di liggéey ngir li leen di jëriñ, di jëriñ seeni askan. Am ci nag ñoo xam ne ñoom dañu gis ne li Yàlla subhaanahu wa taala bindaloon nit ki nga xam ne góor la, su demee ba toll ci yenn âge yi war a mën a takk soxna, am ci moom njaboot ju barkeel, njaboot yooyu bu ëllëgee représenté ko ci kaw suuf, wuutu ko fi. Ñoom ñu gis ne yoon woowu noonu daal yoon bu xaw a tardé la. Ci lañ nag jëlaat beneen yoon boo xamante ni xëy na mën nañu wax ne aada ci boppam xamu ko, jikko ju baax xamu ko, lislaam diine yëpp xamuñu ko. Mooy dafa mel ni daal suñ ko daan misaale mooy ñoo xam ne dañu dévier yoon wi ñu waroon a jaar, dañ koo jàdd dugg ci ñàlle yi. Te nit ki saa yu demee ba jàdd yoon rek mun naa réer.
Ndeysaan.
Ñooñu nag tànn nag góor ni ñoom di séq ak ñoom. Am ci ñoo xamante ni ay jigéen lañ, ñoom tamit ñu tànn jigéen ni ñoom di séq ak ñoom, homosexuel.
Subhanallah. Ak
Am na ñoo xamante ni lesbienne lañ leen di tuddee. Te loolu fitra sax xamu ko. Masalan ni Yàlla mooñee doomu aadama, su doomu aadama demee ba jigéen ci boppam su nekk ak jigéen sax du sentir ne du sentir dara.
Ah, yaakaar naa ne kooku fitram yàqu na.
Dëgg la.
Li ñu tuddee fitral islamiya, ni ko Yàlla moo ñëwoon, yàqu na. Looloo tax nag ñooñu nag jël yoon bi, te bu fekkente woon ne dañ koo jël rek noonu rek, ñu mën a wax ak ñoom, waar leen, orienté leen, ñu mën a dellu ci yoon bi. Mais la ca garaaw mooy dafa am ñoo xam ne ñoo nekk seen wet di leen dooleel, di leen encourager.
Ci ay alal ak financement.
Voilà, di leen Waaw, di leen encourager ci mbir mi, di leen financer ay alal yu bëri. Tey mën nañu wax ne ci àdduna bi ñi ëpp xaalis ñoom bokk nañ ci.
Subhanallah.
Waaw, loolu nag bu nekkee ci société wala nekk ci réew yoo xam ne jikko yi dafa yàqu, yaakaar naa ne pour nga am ci ay éléments, pour nga am ci ay partenaires, day yomb lool. Léegi nag ñooñu taxaw, ñoom nee nañ du ñu seeg góor, afwan, du ñu seeg jigéen, mais góor la ñuy seeg comme ñoom.
Comme ñoom.
Du ñu seeg jigéen bi tamit taxaw ne man du ma seeg góor, mais Jigéen ni man lay seyal.
jigéen ni ñoom.
Léegi nag loolu ñu dellu ci histoire, ana fan la jóge? Arab yi dañuy wax naan Alxaaji Malik démb ak a niroog tey.
Dëgg la.
Démb ak tey niroo na lool. Ñi doon def lu baax démb nekkatuñ fi, mais am nañu leen wuutu. Ñi fi nekkoon tamit démb nekkee fi loo xamante ni Safaan bala, am nañu leen fi wuutu.
safaan bala.
Boog ñii nga xam ne tey dañoo jël yoon wii nga xam ne mooy affaire homosexuelle, di ko dund, di ko pratiquer, ñooñu dafa am ay sëriñ yoo xamante ni xëy na ci ñoom lañ jëlee mbir mi. Sëriñ yooyu noonu fan lañ dëkkoon? Ñu ngi dëkkoon benn réew bu tudd Sadum.
Sadum.
Sadum nee nañ am réew la boo xamante ni mu ngi nekkoon diggante Jordanie ak Palestine.
Ok.
Waaw.
Ci diggante ñaari réew
Ci diggante ñaari réew yooyu foofu la nekkoon. Ñooñu jamono yonti Yàlla Luut alayhi salaatu wasalaam ci lañ tàmbale ñaawteef boobu noonu. Mu nekk phénomène boo xamante ni bu jéggi dayoo ci wàllu mbon. Ba Alxuraan ba muy wax sax ci ñoom ne daf leen da leen wax indi ngeen fi mbon moo xamante ni kenn jiituwu leen ci, yéen a ci jiitu. Masalan li ngeen fi nekkee tey, góor di sëy ak góor ni moom, jigéen di sëy ak jigéen ni moom, mbon bi kenn jiituwu leen fi. Bu fekkente woon ne daal raw gàddu la, yéen a jël pee bi.
Maanaam jël nañ ko bi ci
Yéen a jël coupe du monde bi ci wàllu mbon. Gis nga Yàlla wax ak ñoom nag, dànkaafu leen, ñu nekk rek di continuer ba keroog ba mu leen indilee mbugal.
Mbugal mu rëy ma.
Mbugal mu rëy ma.
Balaa mbugal bi sax bëggoon nañ ñu gën cee taxaw. Ndax boo xoolee fii Sénégal, ñi nga xamante ni bi ñu ngi leen jàpp ci loolu. Dañoo yoroon feebar, mooy sida. Di ko partager, di ko partager. Déjà jëf jooju tamit doy na waar.
Macha Allah. Lu am solo la. Xam naa balaa may ñëw ci question bi am na solo. Gis nga Alxaaji Moussa, Yàlla rek kay Yàlla, ku dul moom doo Yàlla.
Wallaay dëgg la.
Gis nga Sadum moomu, réew moom ma tudd léegi, boroom xam-xam yi nee nañ nekkatul léegi ci àdduna bi. Masalan amut fenn foo mën a taxaw ne Fii la réew mi nekkoon.
Fii mooy Sadum. Ndeysaan.
Masalan réew mi fii la nekkoon, amatul. Lu tax Waaw, Masalan Yàlla da koo raafal.
Maanaam Yàlla walbati suuf la lépp màbb. Allah
Waaw, jëlee ko fi. Waaw, ba tey géographiquement mënoo distinguer ci benn place ne fii la nekkoon.
Allah.
Loolu parce que mbonte gi nga xamante ni ñi ngi ko daan def foofu noonu jéggi na dayo, ba tax na Yàlla raafal dëkk boobu, gental ko ba nit xamatul sax fu mu nekk. Léegi nag mooy li nga wax ci sunum réew. Alxaaji Malik, ñu ngi dund ci réew moo xamante ni ju bari jàmm, bari lislaam, ñi fi nekk sopp diine lool lool lool.
Ndeysaan.
Waaw, di ko jéem a xeeñtu, di ko jéem a jëfe. Ñu am nag ñun ci sunuy biir ñoo xamante ni ndeysaan jóg nañ jël yoon wi nga xam ne moom la fi maam yi bayoon démb, woon ko ginnaaw, jëlaat beneen yoon boo xamante ni xëy na tubaab bi moo leen ko indil. Li gën a yéeme mooy ne yow nga am benn feebar boo xamante ni xam nga ne lii am feebar la, te wàll ko nit mooy toroxal ko ci àddunam, yàq àddunam, nga fexe ba wàll ko. Yonent bi nee na ci benn xadis: la darara wala dirara.
Diraara.
Bul lor kenn, mais yow tamit bul nangu kenn lor la. Am na ñu tekkee noonu xadis bi, am na ñu ne déedéet, ñaari baat yi ñoo bokk li ñuy tekki. La darara wala dirara, baat bu ñaareel ba daa ñëw pour feddali bu njëkk ba. Li wax ji di tekki foofu noonu mooy laa darara, bul lor kenn, wala diraara, bul lor kenn. Julit warta lor mbokkum julitam. Loolu su amee rek mooy julit boobu ko def xamatul diineem.
Wala su xamee diineem tamit da koo xaw a tege à côté, di def lu ko neex. Ba tax na feebar yu bon yooyu nga xam ne ku ko amee tey mën na ko wàll nit. Wax dëgg Yàlla, ku ko jël sotti ko sa mbokkum jullit, mooy yow moom mën nañu wax ne rey nga nit.
Allahu akbar.
Mën nañu wax ne rey nga nit. Te l'islam lu mu wax, Alxuraan nee na képp ku tey ba rey benn bakkan te fekk yaa ko tey, mu ngi mel ni rey nga àdduna bi yëpp. Boog loolu lu yéeme la, lu garaaw la, te gis nañ ko fi. Gis nañ ne fii ay nit ñu bari tey ndeysaan jàpp nañ leen, ñu ngi ci kaso bi, mais laata ñu leen di xam ñaata, laata ñuy xam ne ñii loolu moo nekkoon seen jikko, ndekete yow wesaare nañ feebar bu bon boobu noonu ci askan wi.
Waaw. Feebar bu bari.
Di wax ne loolu wax dëgg Yàlla taxawaayu jullit du noonu, parce que l'islam ci boppam diiney jàmm la. Léegi nag koo war a jàmmal yow nga ñëw di ko lor, mooy bu ëllëgee nga gàddul ko àq yu dul jeex, te da ngeen ko layoo ci kanamu borom bi subhaanahu wa taala ci yowmul xiyaama.
Macha allah, noonu am na solo. Waaye tam ba tey xam nga boo xoolee tamit ñoom ñu ci gën a bari wax nañu ne dañuy dem ba duñ mën a téye dem àll, ba mujj gi kuusu mooy doon seen maanaam seen jumtukaay, dañuy kuusu rek jamono bu nekk.
Allah allahu akbar.
Kon lépp lu borom bi tere rek di xanaa kon am na lu tax ñu war ko mën a bàyyi ndax loraanga cee nekk.
Ci lu wér. Gis nga lislaam lépp lum ñu tere rek sunu ngaañ ak sunu lor moo ci ne. Lépp lum ñu digal rek lu baax la ci ñun, donte nag xamuñu ko, lu baax la ci ñun.
Ndeysaan.
Gis nga lislaam dafa ñëwoon pour protéger li ñuy tuddee bakkan, moom la ñuy tuddee al kulliyaatil xamsiya. L'islam dafa ñëw pour protéger alal, yooyu yëpp bokk ci kulliyaatil xamsiya. Ba tax na yenn yi boo koy def mën na la jural yeneen feebar yoo xamante ni yaakaaroo ko woon sax. Waaw, imagine jëf ju bon jooju noonu nit di ko def ba toll foo xamante ni moom mënatul téye boppam, fu mu toll rek maara deytaan. Wax dëgg Yàlla loolu jikko la joo xamante ni ju ñaaw, wala benn bakkaar goo xamante ni bu ñaaw moo ko ko indil, moo ko ko yóbbee. Ba tax na loolu lu jara moytu la daal ci képp koo xamante ni yow dugagoo ci, te nga xam ne lislaam ci boppam da koo tere, da koo xaraamal, fexeel yow nga moytu ko. Ak luñ la mën a dig nag, ak luñ la mën a wax nag ci ay koppor ak ci ay alal ak nangam nangam.
Ay privilège.
Parce que koo xamante ni tey góor la, Alxaaj Maalik yaakaar naa góor du kuusu, rawatina nag góor goo xamante ni muskallaf la.
Déedéet. Nar caa dëkk. Wax dëgg Yàlla.
Ñun liñ xamoon ci kuus mooy bébé moo koy def, xale yu ndaw yi. Waaw, ñooñu nga xam ne suñ kiyee seen bopp nga dindi kuus bi sànni. Mais koo xamante ni tey ndeysaan benn bàkkaar moo la yóbbee lii, ah yaa xayti, même suñ la waxul ne da xaraam na, war ngaa mën a xam ne li may def baaxut.
Léegi ki nga xamante bi dafay dund mbiram góor jigéen, est-ce que bu sangoo janaaba dina wér?
Waaw, bu sangoo janaaba dina wér, parce que foofu dañuy wax naan bu fekkente ne dem na ba mënatul téye boppam ci wàllu cabinet, ci wàllu sawak, ñooñu la ñu tuddee as, loolu la ñuy tuddee as salas.
Asalas.
Waaw, salasul bawli dafa am, même salas ci wàllu nu mu tudd almani ak dem àll, yooyu yëpp am na.
Dem àll waaw. Man ni.
Yooyu nag su demee ba dab nit ki nga xam ne ci wàllu santé moom mënatul jàpp yooyu, su ko defee dañ koy wax naan bu amee janaaba day sangu, day wér. En même temps tamit waxtu julli bu jot bu buggee julli day jàpp. Waaw, waxtu julli bu jot su buggee julli day jàpp.
Ndeysaan.
Xam naa nag julle moom xaw ma fuñ koy aj. Yàlla nag boroom yërmande la, ku baax la, waaw, ku bari sutural tamit, parce que yooyu nit mën na koo def fekk kenn xamu ko.
Ndeysaan.
Mu déglu Alxaaji Malik ne ah wax dëgg Yàlla mbirum góor jigéen lu dafa xaraam ci lislaam, lislaam da ko araamal, mu xëy raxasu ci tuub dellu ci Yàlla subhaanahu wa taala. Su ko defee Yàlla mën na koo jéggal bàkkaar yi wees yu jiitu woon, soppil ko ko sax ay yiw. Tuub nag tuub joo xamante ni tuub ju déggu la.
Ndeysaan cey.
Waaw, Yàlla du gaaw a jëppi nit.
Déedéet.
Waaw, Yàlla fi muy jëppee nit rek mooy ku dee yóbbaale bàkkaar boo xamante ni tuubu ko, bàkkaar ju rëy boo xam ne bokkaale la.
Mais ki caaxaan ba fukkam yi benn mi ëpp fukkam yi.
Waaw, voilà, kooku tamit sàggan na. Waaw, wala koo xamante ni tuubut ba dee ñëw naan damay xëy tuub, déedéet, ñooñu moom Yàlla mënu leen supporter.
Waaw.
Mais nag ki nga xamante ni moom yaa ngi ci mbir mi te xam nga ne lii jaaduwul, yëg nga ne lii lu garaaw la ci société bi la, aada xamu ko, jikko ju rafet xamu ko, l'islam ci boppam dàq na ko, nga xëy rek summeeku ci, raxasu ci beset wecc, tuub dellu ci Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla effacé la lépp loo defoon ci ñaawteef.
Ndeysaan. Ma fàttali mbokk yi ne yéen a ngi ci seen émission Pencum Lislaam, ngeen koy am aljuma bu jot 10 heures jàpp midi.
Waaw.
10 heures jot na ba tegal 38 minutes ci studio Philippe Diakhaté. Dinañ mën a commencé di jëlaale appel yi ci 33 910 15 80. Képp koo xam ne am nga laaj, incha Allah boo ñëwee, incha Allah dana nga wala nga bëgg a indi say contribution, mën nga woote ci 33 910 15 80, 33 910 15 80, incha Allah. Léegi Sëriñ Mohamed tamit, ba tey jamono dafa dox ci wàllu médecine. Am na koo xam ne moom dafay dem bitim réew, fay ñi defal ko opération, sanseel ko awra bi mu yoroon, daal di koy defal bu jigéen. Boobu lan moo ci àtte l'islam? Du soree ak thème bi ñu nekk, xam naa ne.
Allahu akbar.
Waaw, léegi jamono toll na foofu.
Jamono toll na foofu. Ah, bu fekkente ne Yàlla ci boppam.
Parce que démb laa am ko doon waxal sama benn xarit bu nekk bitim réew. Ma ne ko tey de, ndax boobu lu tax waxtaan bi sama dafa am lu ma doon wax ne moom la nekk di opéré. Waaw, ma ne ko ñun de suñu émission tel léeg léeg léeg, mu ne ma laajal ma oustaz bi.
Kooku góor la.
Waaw, maanaam jigéen la sax moom. Waaye da koy def, nee na góor mën naa jël dindi awraam, daal di def beneen awra boo xam ne jigéen lay doon.
Jigéen lay doon. Jigéen ki tamit mën naa.
Ma ne ko ndax dina gis règle? Mu ne ma déedéet. Kon kay manu leen.
Mënuñu de.
Mu ne ma daal dina am lépp, ween yi dina am ween, dina am lépp, mais du mën a gis règle. Ma ne ko kon manu leen. Léegi loolu moom lu ci doon.
Loolu de fi ma koy yóbbu mooy fi Yàlla di wax ci Qur'an: zahara al fasadu fi l barri wal bahri bima kasabat aydi nnaas.
Aydi nnaas.
Mu ne mbon ak caay-caay ak ndëngute tasaaroo na ci jaww ji ak jéeri ji masalan. Li ko waral mooy bakkaar yi nga xam ne moom la nit ñi di def.
Ndeysaan.
Alaaji Maali, xoolal ba tey tawut.
Waaw, dëgg la de.
Ah, yaakaar nga ne lan moo ko waral?
Mbon bàkkaar yi rek, rëcc rëcc mbon mbon yi rek, waaw.
Bakkaar yu bari yi ñuy def, bakkaar yu bari yi ñuy def. Te xoolal lépp lu ñuy def ci côté yooyu noonu, la ca ginnaawam mooy alal, mooy dërëm rek, koppoor rek moo leen ko tax a def.
Ndeysaan, alal.
Te nag léegi ut fi alal joo xamante ni yaa gën a xam ne bi nga koy wut daganut, nga nar ko fi lekk nag di ko defaat encore foo xamante ni daganut, ba xëy dajeg Yàlla subhaanahu wa taala.
Tey doy waar.
Su ko defee loolu lu yéeme la. Dama gisul man ci àdduna lan mooy jaral nit ki muy wanteer diineem. Yonent bi wax na ko ci benn hadis, nee na nit ñee buñ xëyee dañuy xëy. Mu ne am na ñoo xamante ni balaa ngoon ñuy ñibbi seen kër fekk jaay nañ seen diine, wanteer nañ seen diine.
Allahu akbar.
Sëriñ bu mag bi nee nañu mooy Seexul Xadim rahmatullahi alayhi, nee na ku jaay ci yéen diineem jëndee ko àdduna wala poñitu àdduna, bu ëllëgee bés pencam Yàlla daa ko rëcc, dina ko rëcc.
Allahu akbar, wallaay dina ko rëcc.
Man baa a nuuran bi duja fa sa yandamu cakun kaatimaan.
Ca kon kaati man. Waaw.
Te loolu li ko waral mooy li ma la wax rek, alal rek. Waaw, alhaakumu takaasuru xatta zurtumul maqaabir.
Alal. Xataa sat.
Yàlla nee na waaw, topp leen àdduna rek ak poñitu àdduna ak dajale alal ak ëppalante fi ay alal ak ay doom ak ay bien, immeuble yu rafet ak yu kenn xamul. Mu ne nekk leen ci rek ba ñëw. Waaw, su ngeen ñëwee xam. Waaw, ba tax na loolu wax dëgg Yàlla l'islam ci boppam tere na ko, parce que yonent bi dafa ne Yàlla bu Yàlla yërëm góor gi nga xam ne day niru niru lu jigéen, Yàlla bu Yàlla yërëm jigéen boo xam ne day niru niru lu góor.
Macha Allah. Te yonent bi bu ñaanee moom.
Ñaanam du fanaan àll. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanam du fanaan àll.
Sallallahu.
Gis nga alxaaji Maane, ñu taxaw tuuti foofu noonu. Gis nga ñi nga xam ne tey ñoo ŋànk àdduna bi, ñoom seen lépp, seen benn objectif lañ am, mooy naka la ñuy xeexee diine, naka la ñuy liquider l'islam.
Ndeysaan. Cey.
Tey ñi diriger wàllu mbon, nga xam ne suñ ko daan tey misaal, garab la goo xamante ni dafa am ay car, car bu ne delluwaat ci garab jooju noonu, mooy la franc-maçonnerie mondiale. Ñoo ëpp alal ci àdduna bi te ñoom ñoo diriger àdduna bi.
Macha Allah.
Ba tax na yenn réew yi sax boo àndut ak ñoom, boo moytul ñu door la ci wàllu économie. Ñooñu nag ñoom seen adversaire bi ñu am mooy l'islam. Naka la ñuy def ba jëlee ko fi? Dinañ def nag le tout pour jëlee ko fi.
Macha Allah. 33 ngeen di def 910 15 80, ubbi nañu ligne bi. Képp ku bëgg a joxe say participation mën nga def 33 910 15 80, ku ñëw rek ñu jël leen incha Allah.
Mais Yàlla ci boppam moo leen dànkaafu, moo leen tontu ci alxuraan ne yuriduuna an yutfi'u nuurallahi bi afwaahihim wa ya'ba allahu illa an yutimma nuurahu walaw kariha alkafirun.
Cey.
Mu ne ñi nga xam ne tey ñoo ngi ci àdduna bi di jéem a xeex l'islam, seen xëy ak seen gontu yëpp pour jéem a effacer l'islam.
Ndeysaan.
Yàlla ne maa lànk, l'islam bi dinaa ko wesaare ci àdduna bi yëpp. Su ko defee ñoom Duñ ci am ndam. Masalan lépp lu ñuy def ci ay financement di ko dugal ci réewu jullit ñi pour yàq jullit ñi, pour jaxase diine ji, loolu ci pertange la jëm. Mais l'islam moom Yàlla ci boppam subhanahu wa taala moo ko wàccel boppam, moo koy sàmmul boppam, mooy sàmm tamit jullit yi nga xamante ni tey ay jullit ñu jaar ci siraatal mustaqim.
Moo ko wàccal boppam, moo koy sàmmal boppam.
Ba tax na yooyu daal lu jara mën a bàyyi xel la, surtout nag ñun ndaw ñi.
Masha Allah.
Ñun ndaw ñi ak am solo ñu bàyyi ci xel. Gis nga saa yu ñëwee ci ñaar la ñuy jaar, ci ndaw ñi ak jigéen ñi, parce que ñaar ñooñu boo leen amee rek pour yàq société bi day yomb, day yomb.
Ak jigéen ñi. Day yomb parce que ndaw li am na doole.
Ndaw li am na doole,
Waaw, te jigéen bi it mën nañ ko foloo.
jigéen ji mën nañ koo foloo,
Moom ñaar lay boole, ndaw la ba pare te jigéen la.
te jigéen la hakaza.
Noonu am na solo, waaye kii nag moom Yàlla dafa dogal moom mu juddu fekk ñaari awra la am. Kii moom xanaa du bokk moom ci coow li.
Déedéet, kooku du bokk. Kooku la ñuy tuddee xunsa muskil.
Kon sa muskil.
Xunsa muskil kooku moom bokk ci, parce que kooku naturellement ni ko Yàlla bindee subhaanahu wa taala dafa juddu am ñaari sexe. Waaw, loolu Yàlla ci kàttanam ak ci maandoom mooy def loolu. Waaw, Yàlla nag moo xam tamit lu tax mu def ko noonu. Waaw, loolu moom muy noonu, mais kooku moom dugg ci, kooku dugg ci.
Kooku dugg ci.
Waaw, mais ki ci duggut ak kañ mooy ki nga xam ne mooy koo xam ne fu mu toll rek moom góor la, mais yëfu jigéen rek moo ko neex.
Waaw,
Ci affaire jigéen rek lay def, fu mu toll mu ngi jigéen jigéen la.
ay copains yu jigéen sax la am.
Waaw, ay copains yu jigéen lay am. Waaw, sol solinu jigéen ak di wax di biiñ ak di wax di sànni ay loxo, di fecc ak di def yu jigéen di def.
Ak a fecc ak.
Ñooñu moom yonent bi wala l'islam ci boppam da leen alerte. Ñaanu yonent bi moom la Yàlla subhaanahu wa taala yóbbante ci ñoom. Te comme ni nga ko waxee léegi, ñaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du fanaan àll, Yàlla da koy nang.
Incha allah léegi nag dama lay bàyyi léegi nga dugg ci sujet bi bu baax a baax balaa ñoo ñëw ci laaj yi ci biir incha allah.
Lii di mat voilà, macha allah. Xam naa li ñuy njëkk a wax ci sujet bi, dañuy delluwaat Sadum ba tey, ñu xool ñi nga xam ne ñoo doon def ñaawteef yooyu noonu.
Sadum waaw.
Yàlla bi mu ñëwee ci ay mbiram, fa lamma jaa amruna, nan la leen Yàlla alagee. Boo delloo ci alquran, alhaaji Malik, Yàlla subhaanahu wa taala wax na fa ja'alna aliyaha saafilaha. Waaw, waa Sadum bi leen Yàlla di mbugal daa yebal, am na ñu ne ñeenti malaaka la yebal ci dëkk ba, am ñu ne Jibril rek la yebal.
Ndeysaan. Allahu akbar.
Ñooñu ñëw taw yi dëkk bi, yëkkati ko ba ca kaw asamaan, ba asamaan bi nga xamante ni moo féete ko àdduna. Yàlla ne leen wëlbatiwaat leen dëkk bi.
Ndeysaan.
Ñu daldi wëlbatiwaat dëkk bi. Yàlla yemu ci de, taw ci ñoom ay xeer, xeer yoo xamante ni ay xeeru safara.
Ay xeer lu féete woon kaw féete suuf.
Li féete woon kaw daldi féetoo suuf. Yàlla di wax ne hijaaratan min tiinin musawwama. Gis nga musawwama, baatu musawwama, xeer yooyu noonu Yàlla dafa def ci kartanam bépp xeer rek am na benn góor jigéen bu mu war a dal. Masalan dañoo recensé ñi nekkoon ci dëkk bi, ci misaal pour ñu mën koo dégg. Yàlla dafa yebal malaaka mu recensé ñi nga xam ne ay góor jigéen lañ nekkoon ci dëkk ba, ba ñu xam leen. Bi Yàlla di taw ci ñoom xeer, kenn ku ne ak sa xeer, ñu bind ci sa tur, nga xam ne du la mooy. Ñooñu xoolal rek ni leen Yàlla alagee, parce que jëf ju ñaaw ji nga xamante ni moom lañ def. Léegi nag ci jamono ji alxaaji Malik, Yàlla du def noonu, mais nag Yàlla dafa am fu mu ñuy dóoree.
Aywa, ñu fàttali numéro bi 33 ngeen di def 910 15 80, 33 910 15 80 ci ngeen di jaar pour mën a jot ci jotaay bi incha allah.
Voilà, jamono jii ni Yàlla subhaanahu wa taala bu ñu sunuy mbugalee côté googu noonu, du indi ay xeeru safaraak, du yëkkati ay dëkk ak, mais ci wàllu économie la ñuy dóoree.
Ndeysaan.
Waaw, te dëkk bi nga xam ne dara du dox.
Waaw waaw, téye dëkk bi.
Tey koo dajal mu naan la ça ne va pas.
Lay.
Waaw, réew mi doxul. Waaw, réew mi doxul. Buñ ko delloo ci ñi nga xam ne ñoo fi ne, déedéet, ñun nañ xoolaat suñu bopp, jéem a corriger waat suñu bopp, ñu xool ñun ana lan lañ fi def loo xamante ni lu jaadu la ñu mën ciy continuer, ana lan lañ fi nekkee loo xamante ni jaadul ñu mën a tuub dellu ci Yàlla. Su ko defee suñ lépp baax. Mais kanta defuñu ko, coow day bëri rek.
Léegi fii laaj bi ma ci bëgg a dugal mooy ba situation yi di waaj a xew, yonent Yàlla Loot dañ ko defarloo ak gaal.
Waaw. Hakaza wal
Mu pare war ca dem, ñu ne ko sa njaboot kenn ci say doom moom du bokk. Boobu it jàngat la war ne kon Nit ki mën na am waajur yu baax a baax, daal di ñëw mel neneen.
Waaw, foofu yonent Yàlla Luut ak Nuuxu bokkuñ. Kay mooy yonent Yàlla Nuuxu.
Ah ok, waaw.
Voilà, Nuuxu moom la Yàlla defar la woon gaal. Moom dafa woote 1000 at yu manqué 50 at. Ay nitam continuer di ko saboote. Yàlla ne ko defaral gaal bi ma ñëw.
Nga génn, waaw.
Voilà, ba mu àndee inondation ba. Waaw, ci la lépp lab, ci la ñëpp suux, Bi mu des Nuuxu ak ña ko gëmoon.
suux.
Waaw, jabaram ci boppam da ko contrôle, yéegul ci gaal ga.
Ndeysaan.
Doomam tamit la même chose. Keroog bi mu taxawee sax di woote, woo na doom ji, Yàlla ne ko kii du sa doom de. Waaw, yaa ko jur ci wàllu geño, mais nag nekkul sa doom, parce que pour mu doon sa doom faaw ngeen bokk diine.
Ngeen bokk diine.
Faaw ngeen bokk diine. Kooku Nuuxu la. Mais bu dee Luut nag, moom tamit bi ko Yàlla di musal ci mbugal mi, keroog bi Yàlla di indi mbugal ma ca Sadum, dafa wax Luut ne ko préparel yow ak sa ñi la gëm, ngeen génn fajar. Waaw, bu fi kenn des, te su ngeen di génn bu kenn gëstu, ngeen bàyyi fa nag ñi nga xam ne ñoom xëy na gëmuñ la woon te ñu nekkee ndëngte boobu noonu, caay-caay googu noonu di ko def, mooy affaire góor jigéen. Bàyyi leen leen bi ma fekk leen fa. Ci la Luut génn nag fajar, ànd ak ña ko gëm, génn dëkk ba. Yàlla nag yebal malaaka yi ñu ñëw mbugal leen mbugal bu metti. Waaw, jël dëkk bi wëlbatiwaat ko comme ni nga wax, la fare woon ci kaw nekkaat ci suuf.
Léegi cause bi ñëpp ñu ngi naan alal, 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 alal ci ne, alal ci ne, alal ci ne, ndax alal. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ok, sang bi, ñu ngi ziar bu baax a baax.
Waaw, maa ngi leen di siyaare.
Ñu ngi dellu ziar bu baax. Kan la, Alaaji?
Waaw, Alaaji Ba.
Ok, ñu ngi ziar bu baax a baax.
Yàlla na jàmm yàgg.
Amin, amin ba, amin yaa rabbal Sallallahu alayhi wa sallam, amin yaa rabbal.
Barke Seydina Mohamed. Waaw, émission bi de déglu naa ci lu bariwul nag, bariwul lool de.
Jërëjëf.
Ndax maa ngi door a dugg si.
Dëgg la.
Dama dëgg ñu ci waxi góor jigéen ak jigéen ak jigéen. Man de loolu, fekkee wax naa suma diggante ak Yàlla, dama ko mënul sax comprendre. Xam nga li tax? Man dama xamul lan moo war a jaral góor muy sëkk ak góor.
Dëgg la.
Ak góor ban bànneex la mën a am ci góor?
Mënu ci am bànneex kay.
Jigéen ak jigéen, ban ambiance bu baax lañ mën a xam? Loolu daf ma jaaxal trop. Bu fekkee nag ci côté xaalis la, dañuy ut xaalis moo leen ci dugal. Dama jàpp ne ku xaalis jaral loolu, ku ñàkk fayda nga, ku gëmadi Yàlla nga, ku amoo benn diine. Man loolu laa gis. Jànguma de. Wax dëgg Yàlla, suma jàng bariwul, am naa lu ma jaamoo suma borom nag, mais jànguma xam-xam.
Dëgg la, ndeysaan.
Waaye li ma gis de man di ma jaaxal, dama xelaat, damay tëdd di xelaat loolu lan la mën a nekkee, góor ak góor, ban yëg nga mën a am ci góor? Ak jigéen ban yëg la mën a am ci jigéen?
Moo jaaxal.
Loolu daal jaaxal na ma trop. Gëm naa ne nag am na, comme ñu ngi koy tudd depuis bi ñu wax dëkk benn réew bu amoon fii ak fii. Kon yàgg na.
Dëgg la.
Waaye gis naa ne daal kon ñàkk fayda yàgg na ci àdduna bi.
Yàgg na kay, yàgg na
Maa ngi jégalu ci wax ji. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Alaaji Ba Kër Ngoolo, ñu sant ko, gërëm ko, di leen wax ne mën ngeen def ni moom 33 910 15 80, 33 910 15 80, 11 heures du ko tere siiw 9 minute la.
Mali foofu xam naa da nga ma may ma taalik ci tuuti comme li Alaaji Ba wax.
Waaw.
Man jotoon naa ci bind lu yàgg na lool. Xëy na dinaa ko mos a génne. Ba ma ciy bind, xam nga lan laa wax? Ma ne wax leen ma yéen ñi nga xam ne ñeenay puus nit ñi ci mbirum homosexualité. Ana ban xeetu jur mu ngeen mus a gis di topp moromi juram boo xamante ni fekk bokkuñu kii?
Waaw, dégg naa.
Par exemple tey kuy mu góor.
Waaw, du topp kuy mu góor.
Du topp mu kuy mu góor. Waaw, su buggee tëbu rek day dem ci bi nga xam ne jigéen la.
Xar bu jigéen bi, waaw.
Léegi ñooñu nekk ay mala te ñoom amuñu xel, ñun Yàlla dénk ñu ay xel. L'islam ne fi, yonent bi ñëw jàngale ñu l'islam, leeralal ñu l'islam, Alxuraan nekk ne fi ak ñun, ñu koy waaraate guddi ak bëccëg. Ñun ñu bàyyi yoon woowu noonu, topp nag loo xamante ni bànneexu bopp la.
Ndeysaan.
Wala topp loo xamante ni lu ñu neex la. Te li ñuy tuddee civilisation, réew yi nga xam ne tey ñooy encourager nit ñi ci loolu, yaakaar nañ ne ñoom ñoo raw adduna bi yëpp ci wàllu civilisation. Léegi nag ñoom suñ demee ba gën a suufee mala nag, yaa xayti problème am na.
Problème am na.
Problème am na. Ci loolu nag la ñuy dund instant yi.
Macha Allah, te xam nga Yàlla moom dañoo bind ci mbindin moo yéeme.
Kon buñ demee ba wàcc ko rek, kon doy na waar.
Doy na waar.
33 ngeen di def 910 15 80, 33 910 15 80. Waaye tamit ñu gis sunu député yi nekk tey sunu assemblée, liggéey ci liggéey bu am solo ba nga xam ne tey voté nañ ci loi ba gis nga tey góor jigéen ñu ngi leen di jàpp benn par benn. Loolu it kon remercier ak kàddu yi njukkal leen doon na jaadu.
Macha Allah, di leen ci remercier, di ci remercier ñi nga xam ne ñoo fa ne doon ay njiit foofu noonu ci assemblée. Di ci remercier tamit borom réew mi, parce que lii rek la ñuy xaar ci ñun. Lii la ñuy xaar ci ñi nga xam ne ay autorité lañ. Tey mbon mu tasaaroo tey, ñëpp ñoo war a jàppoo pour xeex ko, jëlee ko fi.
Xeex ko.
Te gis nga état am na solo lool ci dindi ñaawteef ci penc mi.
Moo ko man di.
Moo ko mën, parce que hadis bo bi nga xam ne yonte bi daan na wax. Man voilà, jël.
Xaar ma jël auditeur bi. Salaamaaleykum. Ah ok, waaw, bisimilah, waaw.
Man seet naa loi bi, mais loi bu am solo la, parce que kuñ ci jàpp, peine bi mu ngi commencé 5 ans jàpp 10 ans. Waaw, masalan mën nañ laa tëj 5 ans, mën nañ laa tëj 10 ans.
Te du bénéfice liberté provisoire.
Exactement, voilà.
Du bénéfice
Yooyu yëpp dañ koy ñàkk, te dina ànd ak yeneen peine yoo xam nu mu tudd, yeneen ndàmpaay yoo xamante ni ci wàllu alal dañ koy joxe.
Da nga koy joxe.
Ba tax na loolu lu am solo la, parce que diine ji il faut ñu ñàkk ko. Alhaji Malick, sëñ Cheikh rahmatullahi alayhi daan na wax mu ne l'islam ci boppam Sénégal dañ koo ñagut.
Wallaay dëgg la.
Moo tax fu waay jógee rek ñëw sampu ndëndam. Mais boo demee ci réew yi nga xam ne dañ koo ñag, Yàlla xam na ne yu bëri tey mënu faa xew, parce que nit xalaatu koo def.
Dëgg la.
Waaw, nit xalaatu koo def. Ba tax na ñoo ngi encouragé bu baax député yi, di leen gën a soññ nañ gën a taxaw ci loi yi nga xam ne day laal mbirum diine. Yooyu moom buñ ci am benn sentiment, buñ ci am benn tolération.
Incha allah.
Waaw, nañ ko du nañ koy teg daal ci yoon, nga xam ne luñ ci war a voté ñu voté ko, ñu xam ne ñoom ñoo fa nekkal askan wi. Te lépp luñ fa def nag, bu ëllëgee dinañ rendre compte askan wi ci kanamu Yàlla subhaanahu wa taala.
Te askan bi. Incha allah.
Boog loolu bu ko ku ko yëg ci ñoom rek, di nga mën a taxaw pour jéem a jëlee li ñuy tuddee ay ñaawteef ci penc mi.
Macha allah, non, am na solo. Waaye tamit ba tey ay ca kooku dem na, mën na defaat 33 910 15 80. Waaye tam ba tey tamit am na ñu leen di défendre. Moo xam li jëm ci wàllu droit de l'homme yeeg yi ci aju.
Tey.
Waaye nag boo xoolee état bi sax gën naa yokk daane ci képp koo xam ne dafa toog fii Sénégal di kañ góor jigéen mbaa nga koy promouvoir, di ko dooleel ci kàddu wala dara. Loolu tamit defe naa gis lu rafet la.
Voilà, loolu tamit lu am solo la. Gis nga lu bon jarta défendre.
Déedéet.
Lu bon jëlee ko fi, ñëpp nekk ci jàmm. Ñëpp loolu lañu war a mën a def pour jàmm ak salaam am ci penc bi. Mais nga yëg ne lii lu bon la ba pare, nga taxaw di ko défendre, loolu yaakaar naa ne yow mbokku iblis nga. Ngeen jéggal ñu ci baat bi.
Dëgg la.
Waaw, ngeen jéggal ñu ci baat bi.
Dëgg la.
Ñooñu nga xam ne dañuy woote wa ay droit de l'homme ak ay yu kenn xamul. Yàlla ci boppam moom moo jàngale droit de l'homme ci l'islam. Xam kenn ku ne sa droit, xam kenn ku ne sa àq ak sa yelleef.
Fi mu tàmbaleeg fi mu yem.
Fi mu tàmbale ak fu mu yem. Te liy defar penc mi ak li koy indil jàmm mooy ñëpp tënku ci li Yàlla wax ñu def ko. Masalan góor na yem ci jigéen, jigéen na yem ci góor, jàmm ne ñooy.
Dëgg la.
Jàmm ne ñooy. Mais buñ ko defee tey, imaginel tey, xoolal li fi xewoon Kaolack gi, Alxaaji Mali, ci loo xamante ni ku dem ba génn àdduna ba ñu denc ko. Mais population bi nga xamante ni tey ñooy dund ci réew mi mënuñ supporter ñooñu. Mu jaral leen dugg ci ay kii ba génnee ko di def yoo xamante ni mu ngi noonu.
Def ko neneen, waaw.
Yooyu yëpp xam nga ne li ko waral mooy ñàkk tënk ci jàngale ak lislaam.
D'accord.
Te loolu indi woon na fi coow lu rëy. Waaw.
Waaye foofu it nag faw ñu leeral nag ne ñu bañ di demee xol bu ëpp.
Loolu la, parce que loolu moom lislaam santu leen ko ñoom tamit.
Waaw, parce que góor jigéen bi bu faatoo sax war nañ ko mën a denc.
Waaw, loolu moom ñu leen voilà. War nañ ko mën a denc.
Waaw, war nañ ko mën a jullee parce que bàkkaar la def.
Hakaza. Loolu la.
Waaye kan moo koy jullee nag? Dañuy jël benn Modou Dieng rek wala benn Cheikh Niass.
Hakaza.
Waaw, ne ko kaay jullee ko, waaye duñu woo Oustaz Ahmed Sow mukk ne ko kaay jullee ko, waaw.
Loolu la, loolu la, loolu la. Gis nga défendre leen daal wóorut. Gis nga banu Israël mooy juif yi ñi Yàlla nettali ci Alxuraan ne Yàlla boo gisee mu leen daan mbugal mbugal yu bëri, mooy seen njiit yi daawuñ tere lu bon. Dañ doon gis lu bon ci penc mi di ko encourager.
Ndeysaan.
Mu ne moo tax Yàlla mbugal leen ay mbugal yu metti. Léegi nag ñun tamit buñ demee ba tollu foofu te Yàlla waxoon ñu ci Alxuraan kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi taamuruna bil maarufi wa tanhawna anil munkar. Yéen de xeet yi fi jiitu woon yëpp yéen a leen gën. Ñu ne Yàlla lu tax ñu gën leen? Mu ne ci ñaari anam.
Ba ca jiitu da ngeen di digle lu bon, jiitu ci, di tere lu bon, moytu ko, bañ koo def. Léegi nag penc mi buñ demee ba defatuñ loolu, dañuy taxaw ci penc mi, képp kuy def lu bon ñu lay encourager. Yaakaar naa ne loolu àdduna bu tukki la. Yal na ci Yàlla musal.
Macha Allah. Amiin yaa rabbi. 33 ngeen di def 910 15 80, 33 910 15 80. Bu dee jeexal nañ ci li nga bindoon.
Xam naa laata ñuy amaat beneen, nga may ma rek ma xuus ci li nga xam ne ay ahadis la wala ay aaya alxuraan li Yàlla teg ci góor jigéen yi, mu doon ay daan.
Waaw. Bismillah, bismillah.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu wax, Alxaaji Malik, ci
Nga defee ne daan yi waruñ ko woon a mujjee, fekk ñu ñëw ci responsabilité parents yi.
bismillah mën na ne hakaza hakaza, masha Allah.
Waaw, bu ko defee nga xam ne daan yi mooy mujj. Aha aha léegi nag ñu ngi wax ne yu ci bëri pression familiale moo koy waral, diw tekki na, da ngaa war a tekki, est-ce que war na def loolu? Kon tolluwaay bi dëgg-dëgg kon mooy waajur yi nag léegi ban responsabilité la ñu am ci seen njaboot.
Mu ñëw ci tuuti.
Aha, mu nga ko waaw ay ci kon mën ngeen woote képp koo xam ne yaa ngi déglu émission bi muy Pencum Lislaam. Sunu gan tey moom mooy Oustaz Mohamed Sow, borom ëttu daara ji. 10 heures jot na ba tegal 58 minutes. Képp ku bëgg a woote am laaj wala contribution mën na def 33 910 15 80, 33 910 15 80.
Hakaza,
Kon responsabilité yi nga xam ne nag waajur yi am nañu ko.
voilà, hakaza. Responsabilité yi nga xam ne waajur yi am nañ ko ci seeni njaboot, comme junj nga ko ci njëlbeen waxtaan bi ne yonent bi moo ñu wax ne kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati.
Mhm. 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 Mhm.
Hadis boobu li muy jàngale mooy yar sa njaboot,
Mhm.
jàngal leen ay jikko yu rafet, jéem leen teg ci njàngaley diine, mooy alquran ak sunna.
Mhm. Ndeysaan.
Gis nga Alxaaji Malik, ci jamono juñ tollu tey, ñun dañuy yor xale yi mais duñ leen yar.
Mhm. Mhm.
Yor xale ak yar ko bokkut.
Mhm. Mhm.
Yor ko mooy du xiif, du mar, du rafle.
Mhm.
Waaw, lum soxla rek yaa ngi ci guddi ak bëccëg, di ci daw nag guddi ak bëccëg.
Mhm. Mhm.
Mais nag yaruñ leen.
Dëgg la.
Yaruñ leen mooy defuñ ci ñoom jikko yoo xamante ni jikko yu rafet la.
Kon yar bi du rek jox ko añ mu añ, jox ko reer, jox ko ndékki rek pare ca.
Mukk, mukk, mukk.
Mhm.
Loolu ci la bokk de, mais lu tuuti la ci yar ko.
Mhm.
Waaw, li gën a am solo pour yar xale bi mooy jàngal ko mooy kan, ana lan moo ko fi indi, ana ban responsabilité la am ci kaw suuf, lan la fi war a représenter bu fi nekkee.
Mhm. Est-ce que.
Loolu mooy premier élément yoo xamante ni war nañ koo def ci xale yi. War nañ koo def ci xale yi.
Mhm. Mhm.
Soo demee ci benn téere, Ali ibn Abi Talib di fa wax, mu ne bi Yàlla waxee ci alquran: yaa ayyuha allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara.
Mhm.
Ee yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, mu ne fexe leen waaye ngeen musal seen njaboot ci safara.
Cey.
Waaw, képp koo xamante ni gëm nga Yàlla rek, fexeel nga musal sa njaboot ci safara. Yow comme ni nga koy moytoo di ko daw, fexeel tamit njaboot ji Yàlla musal leen ci safara.
Mhm. Nga dawale leen ko. Mhm.
Ñu ne Ali aay bi lu muy tekki, mu ne Yàlla dafa bugg a wax ne allimuhum wa addibuhum, nañ leen jàngal yar leen,
Mhm.
nañ leen jàngal yar leen. Mu ne laaya bi loolu lay tekki.
Est-ce que.
Masalan koo jàngal yar ko rek, loo soxla ci moom am ko.
Mhm.
Mais bu fekkente ne jàngaloo xale bi, yaroo ko, wala jàngal ko rek mu àndut ak yar comme ni ñuy def ñun, su ko defee loolu tamit mën na poser ay problème.
Mhm. Mhm.
Ba tax na daal jiitalal xam-xam ci moom, mooy xam-xamu diine,
Ndeysaan. Mhm. Mhm.
yar ko tamit jamono ji nga koy jox xam-xam bi, mooy tarbiya ko ba mu xam mooy kan ak lan moo ko fi indi ak lan la war a def.
Dëgg la. Mhm. Mhm.
Boo xoolee nag li jiitu ci yar wa mooy ñu fexe ba woon ko ne Yàlla rek ay Yàlla, ku dul moom doo Yàlla.
Mhm. Allahu
Waaw, loolu nag posé na ay problème yu bari ci penc mi, Alxaaji Maalik.
Mhm.
Waaw, parce que buñ delloo ci alxuraan, yonent Yàlla kii nu mu tudd Luqmaan, am na ñu ne yonent la, am na ñu naan du yonent, waliyu la.
Mhm. Mhm.
Moom bi muy jàngal doom ji, lu mu jiit lu mu njëkkee, mu ne yaa bunayya laa tusrik billah. Ee yow sama doom, wala yaa bunayya la utiliser baatu yaa bunayya ak bokkut ak yaa yabni, yaa ibni.
Mhm. Yaa bunayya. Mhm. Mhm. Yaa ibni.
Voilà, bii da koo ñëwante lool, te lim koy wax da koo soxal lool.
Mhm.
Mu ne ko fexeel ba bul bokkaale ak Yàlla kenn, fexeel ba bul booleeg Yàlla kenn.
Mhm.
Léegi nag lan mooy bokkaale? Ñi nga xam ne démb ñoo nekkoon Màkka, bi yonent bi ñëwee di leen woo ci diine tawhid, ñoom dañoo yëgoon ne ñoom Yàlla daal soo ne benn Yàlla am.
Mhm. Mhm. Xaaral ma jël auditeur bi.
Voilà.
Lat FM, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sang bi ñu ngi ziar.
Yal na Yàlla nangu siyaar.
Amiin yaa rabbi. Noo tudd ak fay wootee?
Ablaye Ndiaye la mbir ci laan.
Ablaye Ndiaye, naka waa Mbirkilaan?
Ñu ngi sant bu baax.
Alhamdulilah Ndiaye, bisimilah.
Taarikàlla.
Marhaban bikum Njaay.
Ma ne di leen gërëm, di leen sant rek, di leen ñaanal yi ngeen di sàkku ci réew mi, Yàlla na ko Yàlla def.
Amin Njaay, amin yaa rabbi.
Man aw ma ci bande, maa ngi dégg ci wax léegi.
Ndeysaan, jërëjëf Njaay.
Kàddu yu leer naa ñi rek laa dégg ngeen sax boobu di wax.
Alhamdulilah Njaay, alhamdulilah.
Yàlla mi yor lépp, ñëpp lu ne koy nekk moom, Yàlla na Yàlla yokk xam-xam bi
Amin, amin, amin.
Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
ak wér gi.
Amin, amin.
Ndax bu leen déglu de, wax dëgg Yàlla, bu fekkee topp nañ la ngeen di wax, xam naa ñenn ñi nag sama classe yi mënuñoo topp lépp, waaye nag yéen a ngi yeete de.
Amin, jërëjëf Njaay. Jéem rek incha allah, jéem rek.
Waaw, Yàlla na Yàlla dool leen xéewal ak sutura, xam-xam bi yokku,
Amin, amin yaa rabbi. Amin, amin Njaay, amin.
daraja yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam, amin Njaay.
Macha allah.
Jërëjëf.
Masha Allah, jërëjëf Sëriñ Abdoulaye Njaay di woote fële ca Mbirkilaan. Di nuyu waa Mbirkilaan yëpp, waaye dem ba Ñooro fekk fa Alaaji Kaatim Njaay, sunu waa jooju gëj nañ koo dégg. Moom tam auditeur rajo bi la, waaye rawatina pencub lislaam. Def leen ni ñoom 33 ngeen di def 910 15 80, 33 910 15 80. Ñu ngi waxtaanee yàqu-yàqu jikko yi. Buñ ko waxee xel dana daj ngóor jigéen, xel dina daj leneen, waaye itam lépp loo xamante ni bi itam yàqu-yàqu jikko yi la te Serigne Mohamed indiwaale ko itam danañ ko laaxaale, waaye lépp luñ ci wax rek daal jàpp leen ne li des moo bëri. Am na ko ñëw Lat FM, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sangam, ñu ngi ziar.
Delloo ziar.
Noo tudd ak fay wootee?
Mbay Caam la dàgg yundu.
Mbay Caam, na ko waa dàgg yundu?
Ñu ngi fi rek.
Alhamdulilah, bisimilah Caam.
Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen ndokkeel.
Ñu ngi lay ziar bu baax Caam, alhamdulilah.
Jërëjëf Thiam.
Di rafetlu suñu ustaas boobu noonu di waxtaan.
Macha allah Thiam, macha allah.
Ne ko man la Mbay.
Ndeysaan.
Xamee naa la Mbay.
Maa lay ziare bu baax a baax a baax.
Sama sëriñ Mbay Thiam.
Ndeysaan,
Waxtaan neex na trop, macha allah.
Namu naa la Thiam, naka waa dàgg yundum yëpp?
alhamdulilah.
Ñu ngi fi, ñu ngi ci jàmm baax a baax.
Naka famille bi?
Ñëpp a ngi fi, ñu ngi ci jàmm baax.
Namu nañ leen bu baax.
Maa ngi lay teewlu de, man kay damaa dugg ci rajo bi rek déglu ma ne kii ustaas kii la.
Ndeysaan, ndeysaan, moom la, moom la.
Wallaay wallaay wallaay.
Wallaay ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, li ngay wax nii moom loolu de lu am la moom.
Jërëjëf monsieur Mbaye,
Alhamdulilah.
Waaw, nit ki moom boo koy jàngal foo nga def ci moom ëdëb.
jërëjëf. Ndeysaan wallahi,
Maanaam ëdëb fu mu amul rek xam-xam mënu fa am sax.
Dëgg la.
wallahi ndeysaan wallahi.
Ëdëb dafa jiitu xam-xam ci boppam. Képp kuñ ne yaruwul rek mënul am xam-xam.
Dëgg la.
Wallahi moom mën nga am xam-xam wallahi.
Boo yaroo nag mën nga am xam-xam. Ñu ngi lay ñaanal gudd nag bu baax a baax.
Allahumma amin waay.
Yàlla musal la ci seytaane, musal la ci
Amin, amin sëñ Mbaye.
Yàlla may xam-xam bu wéral cër yi, may kàttan bu baax.
Amiin yaa rabbal aalamiin, amiin yaa rabbal aalamiin.
Amin, amin, macha allah.
Barke nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam, amiin yaa rabbi.
Allahumma amin, sallallahu sallam, macha allah.
Kontaan nañ ci yow bu baax, macha allah.
Jërëjëf, kontaan nañ.
Masha Allah, jërëjëf, alhamdulilah.
Jërëjëf.
Jërëjëf, macha allah, merci monsieur Mbaye, jërëjëf.
Ñu sant ko gërëm ko monsieur Mbaye Thiam di woote fee ca Dagg, waaye di nuyu waa Dagg yëpp, def leen ni ñoom 33 910 15 80, 33 910 15 80.
Macha allah.
Ku am laaj itam bu ñëwee ci li ñuy waxtaane mën nañ ko dugalaale, waaye ñu nuyu Alaaji Sadio Sow, xam naa day ndékki moo tax ba léegi dégg guñ ko.
Sunu sëriñ.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Ok, kooku dem na, mën na defaat ni numéro bi rek 33 910 15 80. Kon daal yooyu li ñuy waxtaane Alusa am na foo tolloon.
Waaw, li fi ma tolloon mooy ne fexeel nañ fexe ba yar xale yi ci wéetal Yàlla subhaanahu wa taala, kennal ko, def ko moom kenn Yàlla, ku dul moom doo Yàlla.
Dëgg la.
Lépp loo xamante ni dal na la ci kaw suuf ci Yàlla la jóge. Lépp lu la dalu tamit yëgal ne loolu mënulaa dal. Masalan lépp lu la Yàlla musal, nit mënut fexe ba mu dal la. Waaw, yooyu bokk na ci tawhid. Loolu nag la yonti Yàlla nu mu tudd Luqmaanul Hakim, loolu la njëkk a jàngal doom ji. Yaa bunayya ak a manqué.
Mais loolu est-ce que manqué wul ci réew mi?
Donc ñoom yaakaar naa ne bu fekkente woon ne tey réew mi toll nañ foo xamante ni waroon nañ ci mën a def ay séminaire, Alxaaji Malik jëm ci tàggat ay nit ñi, jëm leen ci yar, xamal leen Yàlla rek ay Yàlla, mooy borom kartan, moo man lu ne, lépp la mën, telewu dara.
Taw yi. Dëgg la.
Tey Yàlla bu waxee Alxaaji Malik day doon milliardaire, ku nar a taxaw fee ne day du ko doon, day sonn rek, day sonn rek, foo jaar doon milliardaire.
Wallaay day sonn.
Waaw, loolu la.
Dëgg la.
Loolu buñ ko xamee rek noppalu, buñ ko xamee rek noppalu. Mais lu la dar rek yaa ngi jàpp ne sama mbokkum jullit nangam nangam dugg na fi, kii kañ ni ma bañee, ni ma contré, xam naa ne moom man la contre.
Xaaral ma jël auditeur bi la FM. Salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi ziar.
Ñu ngi delloo ziar.
Noo tudd ak fay wootee?
Man la Ami Dafe Ndimbere.
Ami dafe naka waa Ndimbare?
Ñëpp a ngi fi.
Alhamdulilah, ñu ngi ziar bu baax.
Ñu ngi delloo ziar lu bëree bëri.
Alhamdulilah dafe, alhamdulilah.
Waaw, waxtaan bi neex na, neex na trop.
Ndeysaan, jërëjëf dafe.
Wax dëgg fa Yàlla, bu ñu commencé di ko déglu ba tey, ah, neex na trop, lu lëndëmoon yëpp leer na moom.
Alhamdulilah.
Leen di ñaanal gudd fan ak wér gu yaram la.
Amin ya rabbal alamin.
Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Amin, amin, amin.
Kontaan naa trop, neex na trop.
Amin.
Jërëjëf dafe.
Ani soxoma, ani soxoma.
Si.
Ah, macha Allah.
Macha Allah, ñu sant ko gërëm ko, moom tam fidèle auditrice la. Def leen ni ñoom 33 910 15 80. Oustaz, xam nga Ndimbare?
Xam naa fa bu baax parce que dañu am suñ mbokk yu nekk dàgg, bari fa ay mbokk lool.
Ndeysaan.
Macha Allah. Waaw.
Noonu am na solo, yaa ngi tolloon ci yar xale yi.
Yar xale yi, waa yar leen daal ci wéetal Yàlla, kennal Yàlla subhaanahu wa taala, yëg ne daal fii daal loo gis rek Yàlla la. Waaw, lu sotti Yàlla la.
Kon daal bu ñu toogee naan ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad Rasulullah, kon war nañ koo dund.
wa ashhadu anna Muhammadan rasul War nañ koo dund, mais ñun dañ koy wax ci làmmeñ rek, mais dunduñu ko. Beneen bi ci topp, Alhaaji Malick, ñu fexe ba yar xale yi ci julli. Gis nga tawhid boobu ma tudd sax léegi laata may ñëw ci julli. Suñ téere bii ñuy jàngale Laxdari, xam loolu la njëkk a jàngale. Waaw, awwalu ma yajibu alal mukallafi tasxiixu imaanihi. Li njëkk a war ci ki nga xam ne mukallaf la, na corriger waat ngëmam Yàlla. Ñu ngi ci jamonoy nawet, gis nga dafa am lu ñuy tuddee jiw. Dañ koy tànn.
Jiw, waaw.
Boo jëndoon sa jiw tey ci marché bi, boo ñëwee doo jël rek yóbbu ca àll bara ji ko, faaw nga tànn ko.
Ok, da nga koy xool.
Tànn bi ngay tànn nag, di xool yi baaxul, di ko def ci en côté, di jël yi nga xam ne ñoom ñoo baax pour ji ko.
Génne laxa yooyu.
Noonu la nit war a tànnee tawhiidam, noonu la nit war a tànnee ngëmam Yàlla, bi mu wóor ko ne ngëm bi léegi wér na këng, mu doog a jàll ci leneen. Masalan julli nag doog a ñëw. Su ko defee julli bu ñëwee, tawhid bi mooy doon fondation bi, julli ñëw doon premier appartement. Mais tax na war nañ yar njaboot ci julli. Lu tax, Alhaaji Maalik, julli bu fekkente ne nit mu ngi koy def, di ko def comme niñ ko santaanee, day dox sa diggante ak ñaawteef yëpp.
Dëgg la.
Lépp loo xamante ni jikko ju ñaaw la wala bàkkaar la wala ñaawteef la, bu fekkente ne nit ki di julli te julli gi dëggu na ci moom, yooyu yëpp day dem ba lafañ ci def ko. Waaw, looloo indi woon julli.
Nga xam ne julli ga dafay def effet.
Day def effet.
Kon nag képp koo xam ne mu ngi julli te ba tey mu ngi def lu bon, kon na xoolaat.
Na xoolaat boppam, na xoolaat boppam, est-ce que moom day julli wala day sport?
Day sport.
Day sport.
Ndeysaan, sunu wéyjur Oustaz Sall moo xam ne jàng nee na ku Yàlla ji buy taw nga jël sa paan génn teg ci biti. Nee na mu duy ba paan bi fees, nga ñëw gis ndox mi niin. Nee na bu baax xoolaatal.
Xoolaatal sa paan bi.
Xoolal paan bi ba xam.
Waaw, mais lu niin moom jógewul ci asamaan si.
Déedéet.
Ma jox la fa benn xissa bu am solo ci wàllu julli, ni muy tàggatee bàkkan ak ni mu koy yaree. Léegi imagine, léegi nag li gën a garaaw, Alhaaji Malick, ñun dañu nekk ci biir kër yi doon ay borom kër te duñ julli.
Wallaay dëgg la.
Léegi nag nga nekk ci biir kër gi, julli woo, defoo dara ci lu la Yàlla santaane, nga bugg njaboot ji tenku ci. Yaa xayti, manta ne.
Déedéet.
Manta ne.
Doo ci wax sax.
Voilà.
Ak tamit nga gis tamit léeg-léeg kilifa gi jóg.
Jóg.
Waxtu julli jot nga dem ndànk dem julli ji yow.
Dem julli ji.
Bàyyi sa njaboot gi ñu toog.
bàyyi sa njaboot Ñëw fekkaat leen fi ñu toog. Fekkaat leen fi ñu toog, mooy yaa ayyuha allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara. Benn xisa laa la ci jox, xam naa ñu après ñu
Xaaral ma jël auditeur bi la FM. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ok, ñu ngi ziar bu baax sëñ Alaaji.
Maa ngi jégalu de.
Déedéet, nii baax na.
Waaw, dafa am thème yu am solo yu ci gënaat. Ci yar beeg. Gëm Yàlla beeg. Parce que gëm Yàlla bi mooy, man dama jàpp ne Yàlla da nga koy gëm te wóolu ko.
Dëgg la.
Boo ko gëmee te wóolu ko, lu la dal lu ne, sa borom nga fay teg. Maanaam comme am jafe-jafe, jàpp ne nit moo la liggéey wala et cetera, xam nga yooyu it man jàpp naa ne ñàkk a wóolu Yàlla la. Ci suma xalaat laay waxee nag.
Dëgg la.
Dama jàpp ne doomu aadama balaa ngay gane si àdduna, sa programme, man ci suma gis-gis defe naa Yàlla def na ko ba mu pare.
Dëgg la.
Li ngay dund ak li ngay am ak li ngay ñàkk ak say jafe-jafe, say bànneex, defe naa Yàlla pare na ko. Ma jàpp ne loolu kenn mënu ko effacer.
Ndeysaan.
Waaye dama gëm ne Yàlla kenn waru ko boole ak dara. Te ngay gëm Yàlla te wóolu ko ci sa dundu. Te li mu jox suñu yonent Muhammad nga respecté ko, dund ko, orienté ci sa njaboot.
sallallahu alayhi wa sallam,
Boo jógee fajar dem jàkka ji ñëw, boo jullee farata bi defal profitool ñëw nga yee sa njaboot, ñu jóg julli. Boo dem ci suba na leen jóg leen, takkusaan noonu. Waaye wax na ko léegi, dayoo lijjanti yoo sa njaboot daal ci dara, yow daal man nga dem julli ñëw nii et cetera, doo lijjanti.
Ngay fekk ñuy rastawu wala ñuy yolomal tubéy wala ñuy def yu kenn xam.
Moom kay bu fekkee xale bi dem, bu fekkee xale bi demul ca tool yi moom danañ ko lijjanti.
Te yoon du ci ne. Waaw, waaye dogal dem toole nag moom amul tardement.
Waaw.
Loolu aussi problème la de ci waajur yi.
Incha allah danañ ci ñëw bu baax a baax.
Nañ ci bàyyi xel bu baax di orienté seen doom ci julli, ci diine ji.
Incha allah, incha allah.
Wax dëgg Yàlla, man jàpp naa ne loolu mooy yar bu baax bi.
Incha allah, incha allah. Noonu am na solo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu sant ko gërëm ko. Acca bisimilah al ustaaz.
Macha allah. Ci xissa boobu mu bugg a indi ci julli, dafa am benn waay bu toppoon benn soxna, benn xale bu jigéen. Topp ko daal lu yàgg. Saa yu ñëwee rek ndaw si da koy rejeté.
Ndeysaan.
Waaw. Ba benn bés ndaw si ne ko condition laa lay jox pour ma wuyu la ci li nga may woo. Dinaa la jox benn condition. Waa ji ne ko condition boo teg rek pare naa pour dékku ko.
Ndeysaan.
Mu ne ko dama bëgg nga julli ci ginnaaw elimaan 40 fan.
Allahu akbar.
40 fan yi bu matee nga ñëw, loo soxla ci man ma defal la ko.
Allahu akbar.
Waa ji nekk di góorgóorlu, macha allah, nga xam ne waxtu du rawati ko ci jàkka ji. Heure gune rek mu ngi ci jàkka ji, bu waxtu julli jotee farata mu ngi ci ginnaaw elimaan julleendo ak moom. Gis nga waa jooju noonu, Alxaaji Maalik, balaa 40 fan yi di mat,
Bëgg na julli.
fekk julli ci boppam soppi na ko.
Wallaay, adopté wu na.
Waaw, waaw, adopté wu na.
Te
Def na ci moom ay jikko yoo xamante ni ragal Yàlla, moytu bépp ñaawteef. Léegi nag ndaw si dajeeg moom ne ko sam waay, naka mu li nga waxoon ba tey génn nga ci wàlla yaa ngi ci? Mu ne ko subhanallah wal iyaazu billah, man kañ wax dëgg Yàlla yow saafara nga ma jox, masalan ordonnance nga ma jox. Gis nga loolu julli moo koy def ci jullit bi, mooy inna salata tanha anil fahsai wal munkar.
Waaw. Anil fahsaa'i wal munkar.
Gis nga bu fekkente ne daal julli nañ comme ni ko Yàlla waxee ak ni ko yonent bi santaane, yaakaar naa ne problème yu bari ci penc mi dinañ fi jóge, parce que kenn du tala mooy Yàlla wala kenn du tal def yenn ñaawteef yi. Su ko defee ñu mën a dund ci jàmm ak salaam, boog yar xale yi tamit ci wàllu julli ba def ci ñoom jikko yu rafet, ñu mën a nekk ay nit ñoo xamante ni ñu ragal Yàlla lañ.
Dëgg la. Macha allah, noonu am na solo. 11 heures jot na ba tegal 14 minutes. Mën ngeen woy di woote ci 33 910 15 80, 33 910 15 80 ci ngeen di jaar. Su ngeen amee ay laaj itam mën nga ko andi, bu ko defee Oustaz Mohamed Sow dina ko tontu. Léegi al Oustaz, gannaaw yi yëpp bu xewee, solution bi nag ci lislaam rek lañu war a dellu pour amee fa solution. Ana bu boobaa lislaam lan la gis ne mooy doon solution, te biñ ko toppee incha allah rabbi loolu lañ cey dajal. Ay ca mën ngeen def 33 910 15 80.
Voilà.
Képp ko xam ne am na contribution bu mu war a def ci émission bi, ñu ngi dalal Oustaz Mohamed Sow, nekk borom xam-xam waaye di liggéey fii ci rajo bi ëttu daara ji, xam ngeen ko, bi am 20 heures jàpp 21 heures moo koy def incha allah, ànd ko ak mbokk yi mu koy àndal yépp. Kon mën ngeen def ni moom bi ngeen amee lenn li ngeen ciy contribuer rek, def leen ni mbokk yi fi jaar def 33 910 15 80 incha allah. Kon solution bi xam naa ci la ñuy jublu, wala bu fekkee am na loo ciy dolli.
Waaw, bismillah, waaw, bismillah.
Waaw, bisimilah waaw.
Hakaza boog ci solution yi la ñuy ñëw. La ca jiitu pour mën a yar sunu bopp ba tegu ci yoon wi, jéem a defar penc mi ba ñu mën a dund ci jàmm ak salaam, nga xam ne fitna du am suñu diggante, mooy ne xale bi nga xam ne moom moo toll ci wàllu ndawam, ngelawaay buy am ay partenaire na xool ay nit ñu baax di ànd ak ñoom. Loolu solution la moom pour jéem koo jàjj ak defar ko, parce que jikko yi, waaw, xarit boo xamante ni bu baax la, parce que jikko yi dañuy sàccante.
Maanaam xarit. Bu baax la.
Alxaaji Maalik, bari na koo àndal mu soppi sa jikko, donte sax li nga li mu soppi wala jikko jooju mu soppi xëy na meloo woon noonu, mais bu fekkente ne nit ku baax la te yow xaw ngaa demee neneen ni mën nga xaw a mel, fexeel ngay jéem a xeeñtu nit ñu baax ñi, di ànd ak ñoom, di jaxasoog ñoom, bu yàggee rek nga mel ni ñoom.
Est-ce que
Waaw, bu yàggee nga mel ni ñoom. Moo tax benn woykatu arab dafa musa wax ne, mu ne anil mar'i la tasal fasal qarinahu fa inna al qarina bil muqarani yaqtadi. Mu ne nit ku ne boo ko buggee xam, bu ko laaj lan mooy sa jikko, xoolal rek ñi muy àndandoor, ñi muy àndal.
Ndeysaan.
Boo xamee ñi muy àndal rek nga mën koo classé.
Cey.
Waaw, man koo wax ne ah, yow ci ñi nga bokk. Mais tax na loolu lu am solo la, nañ ci bàyyi xel. Waaw, Di jéem a wut ay xarit yu baax, ay xarit yoo xamante ni ñu jub lañ, ñu ragal Yàlla lañ. Su ko defee bu fekkente ne meluñu woon ni ñoom, ñu jéem a mel ni ñoom. Mais bu fekkente ne nit ku baax nga tamit.
Allo, allo.
Ak Lat FM, salaamaaleykum. Allo. Ay ca kooku dem na, mën na defaat 33 910 15 80, incha allah.
Bu dee Bu dee tamit nit ku baax nga tamit, di jëm nag di jóg di ànd ak ñoo xamante ne xëy na seen jikko rafetul, wala ñu ngi nekkee ci dëkk bi loo xamante ni mu ngi noonu, ku la fa fekk duut la baaram. Waaw, ku la fa fekk soo moytu duut la baaram, ne la nangam ak nangam dugg na fi génn fi, te ñooñu mën nañ soppi sa jikko ba nga xëy nekk koo xamante ni xëy na lu lislaam tere la.
Dëgg la.
Ba tax na alquran wax ñu ci benn aaya mu ne yaa waylati laytani lam attaxis fulaanan xalila. Gis nga wax jii nii, laaya bi, ki koy wax mooy ku amoon ay àndandoor yu bon ci àdduna, ànd ak ñoom bi ñu soppi ay jikkoom, bu demee bés pencam Yàlla day reccu ne cey ak a neexoon su ma xamoon ñi ma doon ànd ak démb ci àdduna du ma ànd ak ñoom. Mais nag reccu day weesu jëf.
Macha allah.
Ñëw na ci place boo xamante ni mënatu dabaatal dara dara dara, reccu na parce que ñi mu doon àndal changé nañ ko, soppi nañ ay jikkoom bi nekk na nit koo xamante ni ku xaw a ñaaw jikko la.
Macha allah.
Beneen bi, yonent bi nee na.
Aywa mbokk yi, mën ngeen def 33 910 15 80, 33 910 15 80, bisimilah. Waaw.
Ci solution yi, yonent bi nee na almar
Sallallahu alayhi wa sallam.
Allo, allo.
Allo Lat FM.
Allo.
Allo. Allo. Waaw, kooku dem na, mën na defar 33 910 15 80, 33 910 15 80, bu ko defee moo dugg ci jotaay bi, bisimilah.
Yonent bi nee na almaru ala diini xalilihi. Mu ne nit ku ne rek mu ngi ci diiney xaritam. Masalan mu ngi ci jikkoy xaritam. Masalan koy xaritool daal xool ko bu baax. Bu dee daal yor na jikko yu rafet, fexeel nga xarito ak moom.
Xam ne mat na waay kon.
Man na voilà, mu man laa yóbbaale.
Lu gaay naan sama waaj ndamang ci gàcce ngi ci.
Hakaza. Mais nag boo fi jëlee koo xamante ni mu ngi noonu, boo moytul mu soppi la. Bokk na tamit ci solution yi, Alaaji Malik, ñu fexe moytu lépp loo xamante ni lu yàq am xel la, wala lu yàq luy indil yaram
Jafe-jafe.
jafe-jafe, mooy
Ay xeetu sàngara yeeg sineebar yeeg dorog, waaw.
xeetu sàngara yeeg, xeetu ñollu yeeg, sineeber yeeg, lépp. Parce que yooyu ñaata yoon ngay dégg ci journal nit naan sàngara ba pare xaritam bi ko gënoon a jege nga xam ne moom la doon àndal jël jaasi jam, nu mu tudd, jël paaka jam ko mu dee, wala drogué wu def loo xamante ni lu ñaaw a ñaaw la.
Jam.
Ba tax na yooyu yëpp suñ buggee dund ci jàmm, bugg a indi solution daal ci penc mi, ñëpp nekk ci jàmm, nañ fexe ba moytu yooyu. Waaw,
Bisimilah, waaw.
nañ fexe ba moytu ñollu yi. Waaw,
Léegi kon jafe-jafe boobu jafe-jafe la ci jumtukaay yi ñuy utiliser, moo xam sàngara wala kii.
hakaza.
Léegi atte góor jigéen sax, balaa loolu te bëgg naa ñëwaat ci lan la lislaam di atte ci góor gi ñu fekk ci situation yu mel noonu.
Ci góor jigéen wala.
Waaw, góor jigéen, waaw.
Waaw, incha allah dina ci ñëw incha allah. Fii laa bëgg a tëjee fii ci solution yi. Dafa am benn waay, Alxaaji Malik, waa ju xoromu. Waaw, nekkoon daal di naan ndoxu tubaab boobu. Waaw, gaa yi ne ko lii nag dafa xaraam, moytu ko, da yàq sa alal, yàq sa santé, soppi la ci yu bëri.
Dëgg la.
Mu ne leen waaw, xam naa ne dafa xaraam, mais man li may naan su ma demee ba guux ko rek day soppaliku doon ndox, day soppaliku doon meew.
Mooy li xew léegi rek, nit wax dara di ko jéem xool nu mu koy argumenté.
Waaw waaw, hakaza hakaza, di ko argumenté ne man daal
Waaw. Ay ca kooku dem na, mën na defal 33 910 15 80, 33 910 15 80.
balaa ma koy naan sàngara lay doon, mais su ma xasee sex rek day soppaliku doon meew. Gaa yi ne ko demal naan meew nga noppal ñu.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw, demal jël meew noppal ñu. Waaw, gis noppalaale boppam.
Noppalaale boppam.
Tax na lépp loo xamante ni yaa ngi koy jëfandikoo ci say cër, bu ëllëgee dañ la koy laaj. Waaw waaw, boo fi nekkee di ko jëfandikoo, bu ëllëgee Yàlla subhaanahu wa taala laaj la ko. Léegi xam naa dañuy dellu ci
Waaw.
fàttali.
Ci mbiru góor jigéen ñeeg atte yeeg ya ca aju.
Waaw,
Kon ba tey mën nañu def 33 910 15 80, 33 910 15 80.
haka Hakaza.
Ku ñëw bu amul retour rek mën na wax, bu ko defee incha allah ñun danañu ko dégg. 33 910 15 80 incha allah.
Bu ñu delloo ci sunna yonente bi, mooy ahadisu yonente bi nga xam ne jàngale na ko sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ajma al ulamaau.
Lat FM, salaamaaleykum. Allo. Kooku am na jafe-jafe ak pour déggante ak ñun, daa mel ni moom rek la. Mën ngeen def ni ñoom 33 910 15 80. Léegi yaa ngi doon ñëw ci wàllu addis yeeg yooyu.
Hakaza. Mu ne wa qad ajma al ulamaau ala tahrimihi wa annahu min al kabairi. Mooy homosexualité, bu dee noonu lañ koy waxee.
Waaw.
Mu ne an Abdullahi Ibnu Abbas radiyallahu anhuma anna annabiyi sallallahu alayhi wa sallam qaal la'ana allahu man amila amala qawmi luutin.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan.
Allahu akbar. Jëlee nañ ci Abdullahi Ibnu Abbas. Abdullahi Ibnu Abbas ndongo la ci yonent bi, am saxaaba la. Moom ci boppam saxaaba la, papam di saxaaba, moo tax mu ne radiyallahu anhuma. Mu ne yonent bi moo ñu wax ci xadis bu wér ne Yàlla rëbb na képp kuy jëf jëfu nitu waa Luut.
Cey.
Te Yàlla rëbb na mooy Yàlla soril na kooku yërmandem.
Yërmande.
Est-ce que xam nga Alxaaji Maalik, lépp luy dund ci yërmande Yàlla lay dund? Yow nag bu la Yàlla sorilee yërmandem, foo jëm?
Waaw, day doy waar.
Soo yeboo say mbokk sol seeni dàll jéem a wuti intervention.
Day doy waar.
Loolu lu jara bàyyi xel la. Yonent bi moo ñaan ne képp ku koy def, boo képp kuy jullit te di def jikko yi wala ñaawteef yi, ginnaaw boo déggee ne yonent bi moo jàngale hadis yu wér, li la war mooy gaawal nga tuub.
Ndeysaan, sallallahu alayhi wa sallam.
Tuub.
Kon ku nekk ci jëf jooju mën naa tuub.
Mën naa tuub. Alxaaji Maalik, tuub lu am solo la. Nit ki saa yoo nekkee ci lu jaaduwut ba nga yëg ne lii jaaduwut, buñ la ko waxee laggal tuub bi. Waaw.
33 ngeen di def 910 15 80, 33 910 15 80.
Parce que dund bi xat na, soxla yi bari nañ, te wax dëgg Yàlla kenn mënut am assurance bu wóor ne bu déwénee mu dafiy ne. Ba tax na lépp loo xamante ni yaa ngi koy def rek, tuub ko.
Dana fekk.
Loolu rek moo ñu ci musal. Yonent bi waxaat ci beneen xadis mu ne sallallahu alayhi wa sallam, mu ne li ma gën a ragal ci yéen sama ginnaaw bu ëllëgee mooy sama xeet ñëw di jëf jëfu waa Luut.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan.
Mooy di def affaire góor jigéen, affaire lesbienne. Mu ne lii daal lu ma ragal la sama ginnaaw. Te xool ni mu ko waxee woon ak ni mu tasaaroo tey ci àdduna bi.
Ni mu tasaaroo ci àddina bi.
Waaw, ñi koy def tey ñu bari bokk ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yaa xam nangul nañ ko wala nanguluñ ko, ñëpp ci xeetam lañ bokk.
Wallaay.
Waaw. Beneen bi ci bopp, beneen bi ci topp, yonent bi moo ñu wax ci xadis ne ma yaa masara sababi man istataa minkumul baata falyatazawaj fa innahu wala.
Xaaral ma jël auditeur bi. Salaamaaleykum. Allo. Salaamaaleykum. Allo. Ay la yéwén, mbokk mi de, yow daa mel ni sa téléphone bi xam naa moo sant ndaw. Bisimilah, waaw.
Beneen bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yaa masara sababi man istataa minkum albaa falyatazawaj fa innahu agaddu lil basar wa ahsanu lil farji. Gis nga xadis bi buñ ko jëfee woon, problème yu bari tey duñ ko dund. Alhaaji Malik, gis nga teel a sëy lu am solo la, yaa xam ci góor ak ci jigéen.
Wala ci jigéen.
Nekk nag nit boo xamante ni muskàllaf nga, toog ay at yu bari sëyoo, mën na la dugal ci ay guuta, mën na la dugal ci yu bari. Ba tax na yonent bi fii jeunesse bi da doon waxal. Nga xam ne tey waxoon nañ ko ne yu bon yu bari buñ koy indi rek ci jeunesse bi lañ koy jaare. Mu ne ee yéen samay jeunesse su xeet, képp koo xamante ni majeur nga mën a takk am soxna, gaawal nga denc soxna.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, boo amee 20 ans rek war ngaa takk, Alxaaji ma.
Waaw, kilifa gi de loolu la wax, ndeysaan.
Waaw, voilà, boo amee 20 ans rek war ngaa takk. Balaa ngay am 30 ans fekk macha allah, waaw, commencé nga njaboot, ñaareel ñëw na, ñetteel ñëw na, wa ma ila zalika.
Waaw, commencé nga njaboot, waaw.
Su ko defee fan ngay talati di def naka su dul noonu?
Waaw.
Boo demee ba njaboot ji war la, soxla yi bëri, nga xam ne yii yaay ñii yaay seen responsabilité tey. Yaakaar na.
Xaaral, daa mel ne kii instant nii bëgg mooy woote fële. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam président.
Eh, le grand DG.
Maa ngi jégalu, man maay insister foofu parce que serveur bi aw ma chance su dugg ci.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, ñu ngi ziar bu baax a baax, Thiam.
Maa Ngi lay delloo ziar di jéggalu bu baax ci dérangement bi, wax dëgg Yàlla.
Déedéet, dérange benn yoon wallaay.
Mais mënuma ñàkk intervenir, président. Maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu Oustaz Sow.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Ñu ngi lay fay bu baax, sama nijaay.
Maa ngi rafetlu qualité émission bi.
Macha Allah.
Gis nga, Alaaji Malick, dëkk bi ñu toll, lépp loo fi wax mbala lépp loo fi def na ko xam-xam laal, foofu la ñu jëm.
Wallaay dëgg la wallaay.
Alors suñu gisee ñu bokk ci ñun di góorgóorloo ñu ci xam-xam ba qualité bi ñuy produire, benn rajo ñeewuñ, benn rajo ñeewuñ, benn organe de presse.
Dëgg la, dëgg la.
Ça veut dire que yéen a ngi góorgóorlu bu baax a baax. Maa ngi leen ciy ñaax, Oustaz Sow, maa ngi lay ñaax ci góorgóorlu encore une fois de plus.
Di la nuyu, sama nijaay bu
Fi ngeen jàpp baax la. Thème bi nag, crise des valeurs, man laa koy tuddee.
Dëgg la.
Crise des valeurs mooy jikko yu yàqu ci jamono ji ñu toll. Mais président, jikko ju ñu jamono ju ñu toll nag ak jikko ya ca méngoog ci li baax moo tax Alxuraan di dox.
Dëgg la wallaay.
Waaye tamit jamono ju ci toll ak la nga xam ne moom la saytaane tàggat ko fa, dimbale ñooñu pour que ñu yàq li baax. Donc actuellement li ñu fi ñu toll, lim ngeen ko, maa ngi déglu émission bi depuis mu commencé.
Dëgg la.
Macha Allah.
Mais ma ciy santaane rek ñu gën a góorgóorlu, gën a góorgóorlu ci école, parce que en tant qu'éducateur lay waxee. Oustaz xam na li may wax.
Macha Allah.
Donc en tant qu'éducateur lay waxee. Donc école mu ngi ci góorgóorlu bu baax. Donc su ñu nee éducation, mooy ana naka la ñuy yaree doomu aadama bi, ana naka la ñuy yaree l'homo sénégalensis, le jeune homo sénégalais, parce que fii ak 10 ans, sénégalais bi ñu soxla tey lañ koy yar.
Macha Allah.
Tey lañu koy defar.
Dëgg la.
Alors émission bi nag émission diine la. Sénégal dafa góorgóorlu bu baax ci diine. Laïcité bi dafa bizarre, xam naa un jour dañ ci gën a waxtaan. Suñu ne laïcité mooy xam naa ne ñàkk dugal diine ci lenn liy doxal réew mi. Loolu mooy laïcité. Sénégal mu ngi fi. Mais bizarrement, Alaaji Malick, Sénégal dafay bàkkoo laïcité ba pare jël diine dugal ko ci école, mooy jël l'islam dugal ko ci école. Oustaz Sow moom di wax ak yow, fonctionnaire état bu Sénégal la boo xam ne état bu Sénégal daf koo jël ne ko jàngaleel ma sama doom yi nga xam ne ñoom ñooy màgg fii ak 10 at. Li diine wax.
Ndeysaan. Wallahi.
En tout cas ci citoyen modèle nan la war a mel.
wallahi
Donc moo tax dañu bàyyi xale yi ñu góorgóorlu ci njàng mi, nañu bàyyi xale yi ñu góorgóorlu ci éducation islamique bi nga xam ne am na école Sénégal. Et quand je dis école Sénégal, mooy école française, mooy école bi ñu daan wax école française.
Dëgg la.
Beneen bi toujours damay rek joxe référence ci Maulana Cheikh al Islam Baye Niass. Téeréem bu sell boobu mu naan Ruuxul Ëdëb. Daf cee wax lu bëri loo xam ne yéen a ngi ko tënk ndeysaan ci émission bi.
Allahu akbar.
Mais benn point rek laa ciy tànn, mooy fi mu naan ban dama ci français laa ko jàng, ngeen jégal ma, en substance, xale bu nekk, jeune bu nekk war na fexe ba am référence dans la vie. Loolu mooy pédagogie du modèle. Pédagogie modèle mooy nga jël nit teg ko ne diw mel leen ni diw. Diw ak diw ak diw, ñu ne la ah, nga ne leen mel leen ni diw, fekk diw mooma nag doon kuñ ku diñ par rapport ak royukaay bañ ko war a def. Donc moom la naan nañu fexe ba am wasila. Nañu fexe ba am wasila mooy nañu fexe ba am koo xam ne na muy waxee la ñuy waxee, na muy jullee la ñuy jullee, na muy solo la ñuy solo, na muy parfumé woo. Ba demeet ñu xool naka la ñuy def ba kooku la ñu def ko référence. Moo tax mag ñooñu tamit di leen liir dafa baax, di leen topp dafa baax, di leen bàyyi xel dafa baax, di leen doxee dafa baax, di leen waxee en fait dafa baax. Loolu mooy pédagogie de la référence. Donc loolu moo lay permettre même soo munut, même soo nanguwul, nga topp koo xam ne mun na nangu na ngay defee ni moom, di waxee ni moom. Yooyu daal Alaaji Malick, defe naa ne suñu ko defee, li nga xam ne moom moo di crise des valeurs dina fi wàññeeku bu baax a baax a baax ci réew mi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci déglu bi ak bàyyi xel bi, parce que déglu ngeen ñu bàyyi leen xel, mais qualité de production bi nga xam ne moom ngeen xëy di def ci yor yooru tey boobu léegi vraiment na yaatu. Félicitations aussi pour régie bi. Man seetaanatuma mbala déglootuma léegi ci Zeno bi sax, man ci Facebook bi rek laa koy kal mu leer bu bëgg a dee koo namoon di ko gis.
Wallaay ndeysaan.
Di ci kontaan bu baax a baax. Alaaji Malick, ñu ngi leen di kontaanee, di leen bëggee, di ñaan Yàlla yeggali émission bi ak jàmm. Lépp lu ci waay dégg Jëfee ko mu barkee, dugg ci li nga xam ne moom mooy doxal gox bi, di doxal dëkk bi, di doxal réew mi, doxal àdduna ba ngir.
Amin. Amin Thiam.
Amin, macha allah.
Amin yaa rabbal aalamiin. Amin Thiam.
Amin, macha allah.
Macha Allah, ñu sant ko gërëm ko Mamadou Thiam, directeur cabinet Tawfekh TV.
Wallaay. Macha allah.
Ñu ngi lay ndokkale bu baax a baax, contribution bi am na solo.
Ndeysaan, ndeysaan.
Al Oustaz, ana looy dolli ci contribution bala ngaa ñëw fi nga tolloon?
Macha allah, waaw, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar, nga xam ne ñun sunu nijaay la, te wax dëgg Yàlla ku ñu fonk la, ku ñu jox gëdd la.
Ndeysaan.
Mu nekk kenn ci ñun ci biir rajo bi, macha allah, di liggéey liggéey bu mucc ayib.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla indi na ñaari point yu am solo. Ba ca jiitu nee na génération bi ñuy yar tey, ñoom lañ war a soxla fii ak 10 ans wala 20 ans. Loolu lu am solo la.
Dëgg la.
Gis nga école bi, école ci boppam, arab yi dañuy wax naan Alxaaji Malik at tarbiya.
Xaaral ma jël auditeur bi. Lat FM, salaamaaleykum.
Allo.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Yaaram, ñu ngi leen di siyaar.
Ñu ngi delloo jaar ba noo tudd ak fooy wootee?
Man de Cheikh Diop laa dëkk ci dëkk fii ci Ngongaan, commune Kër Mbukki.
Njongaan, commune Kër Mbukki.
Ngongaan, Ngongaan, Ngongaan.
Ngongaan, bisimilah Diop.
Ah, ñu ngi leen di siyaare.
Ñu ngi lay delloo jaar bu baax a baax.
Waaw, man nag mag laa, dama xam naa lu bon bon maa ngi sax, ndax maa ngi sama 80 at ak nangam, waaye seen wax bi dafa doon loo xam ne lu rëy la.
Jërëjëf, yal na Yàlla bàyyi la fi.
Macha allah, macha allah, góor. Amin.
Maa ngi ci sama 85 at.
Ndeysaan, yal na Yàlla dolli la ko te
Macha allah.
Waaye seen waxtaan wi dafa neex neex goo xam ne nii.
wéral la. Aha.
Ah, jamono ji fi mu nekk dañ ne jamono yàqu na, waaye jamono yàqu, nit ñi yàqu.
Dëgg la.
Yéen a ngi leen di defar nag.
Alhamdulilah.
Ku dégg defaru, ku déggut yàqu. Ah, man nag doom dama sama xol daa sedd rek moo woo leen di leen sant.
Jërëjëf.
Macha allah.
Waaye dama jaaxle fi mu ne. Ndax leen la baaxam lépp damaa gis gone yi bàyyi ko nekk ci lu bon.
Ndeysaan.
Nekkuñu ci football ak portable.
Ndeysaan.
Dara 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 jéematuñ ko fi mu ne ci lu baax.
Tey.
Ku jéemul lu baax nag doo mën a am lu baax. Yéen a ngi leen di delloo ci lu baax nag, waaye ñoom nangu gisuñu dara, damay fo.
Ndeysaan.
Kon nag mujj jëkkul fenn, mujj fenn du dara. Yàqu dem topp ko ba yàq sa bopp.
Doy na waar.
Doy na waar lool.
Doy na waar.
Yéen a ngi leen di man nag seen rajo boobu moom.
Aha.
Yàlla te ñaar te benn laa ci mos a woote tey ko ñaareel.
Ndeysaan.
Macha allah.
Waaye sama xol sedd na ci yéen. Yéen a ngi jaajante doomu aadama yi di gone yi, surtout nag gone yi.
Ndeysaan.
Yi ñuy dox yëpp mag ñi jàll nañu, waaye gone yi ñëw moom wax.
Jërëjëf.
Ku leen déggal, da nga baax, da nga am lu baax.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Ndax fi mu ne dañuy mag, xam nga 80 at ak nangam boo ko amee fekk gis fekk nga lu bari.
Dëgg la, wallaay wallaay.
Fekk jël nga jóg dese tuuti.
Dëgg la.
Kon nag boo gisee kuy jaajanti gone yi ci lu baax, war ngeen sant lool lool bu baax a baax a baax.
Dëgg la, wallaay ndeysaan.
Sama xol seet na lii ci yéen. Man nag rajo bi moom benn laa ci mosee woote, tey ko ñaareel. Ma lu jëm ci Yàlla donc mooy tax may woote la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Dëgg la, incha allah.
Lu jëm ci Yàlla rek bu ma ko déggee su ma mën a woote naa woote sant leen. Ngeen di jaajanti, waxuma la gone yi waaye doomu aadama yi ngeen di jaajanti.
Ndeysaan. Jërëjëf Diop.
Doomu aadama yi ngeen di digal di leen dalal. Li ngeen di digle ko sàll Yàlla la leen ci Yàlla jàppale.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Amin, amin.
Am na benn waay boobu nag moom maa ngi koy déglu ci rajo boo xam rafet na lool, muy Sadio Sow.
Sadio Sow, ndeysaan.
Wallaahi de Sadio Sow dañuy wax. Bu ngeen mënee jokkoo laa ne leen ko góor ga nee na xolam sedd na ci yow.
Macha allah.
Ndeysaan, ba dina ko dégg incha allah.
Sedd na lool ndax li muy wax rafet na, ci dëgg rek lay wax.
Incha allah. Ndeysaan, Sadio ngi lay dégg sax, xam naa ne.
Jërëjëf, jërëjëf doom, maa ngi leen di sant te sàkku na ngeen ñaanal ma waaye ñaanal leen ma.
Incha allah.
Yal na nga am 100 at ànd ak wér ak wér la.
Amiin amiin yaa
Amin, macha allah.
Amiin ñu bokk,
Amin, amin ya rabbal alamin.
amiin incha allah.
Amin.
amiin ñu bokk, amiin ñu bokk.
Allahumma amin, macha allah.
Jërëjëf jëf, jërëjëf jëf.
Jërëjëf, alhamdulilah.
Amin.
Sant naa ne xam naa moom du ma leen gëj a woo mukk, di sama xol sedd ci yéen rek.
Ndeysaan, macha allah.
Incha allah, incha allah.
Ak rajo bi yëpp nag ak waaw.
Macha allah.
Ñëpp rek.
Jërëjëf jëf.
Macha allah, jërëjëf, alhamdulilah.
Mboolem ñu ne ci rajo bi, mboolem ñu ne ci rajo bi yëpp sama xol sedd na ci ndax wax bu baax rek la ñuy wax, jëf bu baax la ñuy wax, digle wax ju baax dañuy digle.
Ndeysaan.
Alhamdulilah.
Ku bëgg lu baax nag, boo déggee kuy wax lu kuy digle lu baax, war boo ko mëntee war nga koo sant.
Dëgg la, dëgg la.
Jërë ngeen jëf, sant naa, sama xol sedd na ci yéen bilaay wallaay.
Incha Allah, jërëjëf, ñu nit kontaan nañ bu baax ci sa dugg.
Waaw, baax na.
Ndeysaan, ñu sant ko gërëm ko, Cheikh Diop di woote Gongel. Def leen ni moom 33 910 15 80. Yéen a ngi ci seen émission Pencum Lislaam, 11h jot na ba tegal 37 minutes. Xam naa léegi ñu yegg si nag fu ñu yëkkatee jotaay bi, incha Allah. Al Oustaz, am na foo tolloon, waaw.
Macha Allah, di nuyu sunu papa jooju nga xam ne moo génn léegi. Wax na fi kàddu yu am solo. Yal na Yàlla sàmm ko, may ko wér ak wérle, may ko gudd fan bu ànd ak xéewal.
Amiin yaa rabbi.
Macha Allah, ñu ngi tolloon ci kaaw Voilà, parce que Alhaaji Malick, dañuy dund ci ay réew yoo xam ne boo delloo ci arab dañuy wax at tarbiyatu wa taalim.
Commentaire pakala, waaw.
Ministère bi yor wàllu njàng noonu la tudd, wazaratu tarbiyati wa taalimi. Waaw, ministère l'éducation et l'enseignement, bu dee noonu lañ koy waxee.
Noonu la, waaw.
Gis nga xale bi boo koy jàngal, danga koy yar d'abord, yar mooy jiitu. Yar mooy jiitu, xam-xam doog a ñëw.
Dëgg la.
Masalan yar mooy doon fondation bi, xam-xam ñëw. Te loolu wax dëgg Yàlla tamit sunu naataango yi ñu ngi ciy béy seeni waar bu baax a baax ci école yi. Waaw, même école français bi, comme li mu wax tey, am nañu sens tey ñu mën a dugal tey njàngum l'islam ci biir école yi. Nga xam ne tey bu fekkente ne Yàlla dalaa nattoo yóbbu la fa nga doon am ustaas, yëgal ne am nga benn responsabilité bu rëy boo xamante ni Yàlla mu ngi la ciy xaar, société bi tamit ñu ngi la ciy xaar.
Tuba ñaari tànk ngay taxawee, ndawal état nga waaye représentant wu Diine nga foofu noonu.
diine nga. Diine nga foofu. Ba tax na foofu noonu képp kuy ustaas ci école yi, yëgal responsabilité boobu noonu nga mën koo joxe ci anam boo xamante ni bu mucc ayib. Fexe ba former ay génération bu ëllëgee ñoom ñooy continuer yor réew mi, teg ko ci yoon boo xamante ni développement dina fi baawan saawaan, jikko yi dinañ baax. Su ko defee ñu mën a dund ci jàmm ak salaam. Gis nga saa yu jikko yi rafetee rek, Alhaaji Malick, Yàlla xam na ne ñu dund ci jàmm ak salaam. Waaw, gis nga mamlaka al arabia saudia, mooy Arabie Saoudi, am na benn étudiant bu ma ne bu waxtu julli jotee, boo duggee ci marché yi, suñ ne allahu akbar rek, kenn ku ne da ngay dem bàyyi sa place, doo ko tëj de, dem julli ji, dem julli ji. Wóor na la ne wóor Yàlla ne da nga ñëwaat fekkaat fa li nga fa bàyyoon, kenn du ci jël dara. Lu tax? Parce que dañoo fexe ba sàmm jikko yi ba defar ko. Ñun nag fii, imaginel tey Alhaaji Malick, jàkka ji yenn saa yi boo jëndee dàll yu bees, boo fa duggee, boo moytul nga sàmm ko de, boo ko sàmmut boo génnee doo ko gis.
Boo génnee ñàkk daal.
Doo ko gis.
Aywa, def leen ni ñoom 33 910 15 80.
Léegi nag fi nga waroon defaru, jëlee fa ay jikko yu rafet, jëlee fa ay tiyaabu, nga dem di fa yàqoo. Wax dëgg Yàlla loolu lu yéeme la. Événement diine yi nga xam ne day xew ci réew mi, bu jotee ñaata téléphone lañ ciy sàcc?
Bari na.
Bari na lool. Te ñi koy def ñëpp ñun la. Yooyu yëpp crise des valeurs bi mu tudd la. Lu am solo la ci loolu lañ doon waxtaanee, macha Allah.
Macha Allah.
Góor gi tamit li mu wax am na solo, parce que nee na tey képp kuy ndaw na nga yëg ne du foo ak fecc rek moo la fi indi. Yàlla dafa wax ci alxuraan: afa xasibtum annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turjaun. Mooy yéen da ngeen yaakaar ne dañ leen bind wàccee leen ci kaw suuf ngir foo kese. Yéen da ngeen yaakaar ne du ngeen dellu bu ëllëgee ci kanamu borom bi subhaanahu wa taala ngeen rendre compte li ngeen doon def.
Ndeysaan.
Loolu aaya la ci biir Qur'an. Ndaw mi bul yëg ne yow foo rek moo la fi indi, déedéet. Jaamul Yàlla ba pare, boo jaamoo Yàlla liggéey lu lay jëriñ. Gis nga inna allazina amanu wa amilu salihat, da ngay gëm Yàlla ba pare di topp Yàlla ci ay cantaanem, di moytu terem. Soo paree dem liggéey lu lay jëriñ, liggéey luy jëriñ sa askan. Wa amilu salihat, di liggéey lu lay jëriñ, di jëriñ sa askan.
Dëgg la.
Mais bu fekkente ne yow liggéeyoo dara luy jëriñ sa bopp, liggéeyoo dara luy jëriñ sa askan, yow lan ngay jëriñ société bi? Su ko defee loolu tamit day xaw a doy waar. Boog nañ yëg sunu responsabilité, xam ne tubaab yi fa la ñu rawee ñoom.
D'accord.
Ñoom donte gëmuñ Yàlla, mais ñoom gëm nañ liggéey.
Noonu am na solo. Léegi dinañu fàttaliwaat numéro bi 33 910 15 80. Léegi dañuy gis laaj boo xam ne dañ koy indi. Mooy da ngay gis koo xam ne dañuy wax ne góor jigéen la mu faatu. Armel bu ñu ko yóbbu ñu ne déedéet. Ndax góor jigéen moom dafa mënul di dañ ko mënul a denc, dañ ko warta denc ci armel. Armel jullit wala déet?
Des na ko denc ci armel jullit. Des na ko jullee tamit. Waaw. Yooyu yëpp dinañ ko defal.
Kon mbir mi kon dañ ci demee kon ak xaabaabal.
Dañ ci demee ak xaabaabal. Gis nga lislaam, kenn du ci demee xel.
Waaw, l'islam duñ ci demee xel, texte lañ ciy demee.
Dëgg la.
Texte. Góor jigéen li muy def ñaawteef la boo xamante ni diggante moom ak boromam la. Subhaanahu wa taala. Bu neexoon boromam sax, Yàlla subhaanahu wa taala jéggal ko, moo ko sañ ci teg ko ci maanduteem.
Wallaay.
Waaw.
Ak moom ñu.
Waaw, parce que jaamam la. Bu ko neexee tamit mbugal ko. Képp ku faatuwaaleeg bàkkaar gu mag, kenn du la wax ne safara direct nga jëm. Aqidatu ahlu sunna wal jamaa dañuy wax naan ah, mu ngi ci coobareg Yàlla. Su neexee Yàlla mu mbugal ko, bu neexee mu jéggal ko, jéggal ko.
Jéggal ko.
Ba tax na yenn yi xaabaabal la, parce que nit lu tedd la, nit lu am solo la. Wala xad karram naa bani aadama, donte sax li muy def jaaduwut, donte wàcc na yoon wi, mais du tee nañ ko war a delloosi ba mu yëg ne moom ci société bi la bokk. Te lu mel noonu tamit boo xamoon sax ko koy def ci koñ mi wala ci dëkk bi, jarut dut baaram ne yow nangam nangam dugg na fi génn fii, loolu day tax mu fiteerlu. Mais fexeel nga dajeeg ñoom di leen waar, wala nekkal ci fi nga xam ne boo xëy na boo waaraatee waaraate gi agsi ci ñoom, loolu rek mën naa tax ñoom ñu jaar fa jub. Gis nga Ali ibn Abi Talib, Yàlla da koo yeb nu mu tudd, yonent bi da koo yebal ci benn dëkk, jàppatuma dëkk bi, mu war a doon ambassadeur wu l'islam foofu. Yonent bi ne ko soo demee, la an yahdiya allahu bika rajulan wahidan xayrun laka min humuri naam. Soo demee ba fexe ba kenn nit gindeekoo ci say wax, kenn nit gindeekoo ci say waaraate, moo gën ci yow àdduna ak li ci biiram. Waaw, mu ne daal fexeel ba lépp looy wax na nga fexe ba donte sax ñëpp ñëwuñ, mais kenn rek bu gindeekoo ci li ngay wax, nekkoon ci feneen foo xamante ni jaaduwut ba delsi ngir sa wax, ngir say waaraate yu rafet, yëgal na Yàlla dencal na la peyor ju rëy. Ba tax na foofu tamit système la boo xamante ni booy woote ci lislaam dafa am méthode, dafa am yoon. Waaw, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mawizati al hasana. Nit booy waaraate dañ koy teg ci pédagogie, teg ko tamit ci xam-xam, teg ko ci moral boo xamante ni ci méthode boo xamante ni xëy na mën nga attirer ñu bëri ba ñu mën a topp li ngay wax, mën a moytu li ñuy def li nga xam ne baaxul. Xam naa soo ma mayee rek ma terminer ci li boroom xam-xam yi wax ni ñuy mbugalee
Macha Allah. Waaw. Voilà, mu nga ko.
ki nga xam ne góor jigéen la. Waaw, boroom xam-xam yi dañ ciy wuute.
Bisimilah.
Xadis biñ ciy indi, yonent bi nee na man wajadtumuuhu sallallahu alayhi wa sallam yaamalu amala qawmi luutin faqtulul faaila wal mafuul bihi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne képp ku ngeen romb ci mbedd mi muy jëf jëfu waa Luut.
Cey. Kon ci mbedd mi dàq na luñutu. Mu ne kon dàq na luñutu.
Waaw, ci mbedd mi moom dàq na lu ñut. Waaw, li ci biir nag loolu moom duñu wax naan waaw nañ jóg di ko luñutu, mais mbedd mi moom loolu moom fes na fesaay goo xamante ni mu ngi noonu.
Waaw. Moom la.
Moo tax mu ne ku ñu romb daal ci mbedd mi wala ku ñu fekk muy def jëfu waa Luut, nañ rey ka koy def ak kañ koy def. Léegi nag yonent bi nee na nañ rey ka ko def ak ka koy kiñ koy def, nan lañ koy reyee?
Kañ koy def.
Du teb rek, du ku mel ni man rek, man tey Ahmed Sow, waaw, jóg rek ne ah gis naa ko de, war naa ko rey nangam nangam, su ma ko reyee dinaa ci am tiyaabu yu bëri.
Ak kan moo ko war a rey.
Déedéet, su ma ko defee rek yoon am ci man yoon, yoon am ci man yoon. Am na loo xamante ni du mbirum population mais mbirum état la, état koy régler.
Kon moo tax droit de l'homme yi ci dugg di wax di su nit reyee nit ñu ne l'islam dafa ne ku rey nañ la rey. Kon ñu naan kon bu boobaa àdduna dafay jeex ñaata nangam nangam, kon comprendre ñu dafa am ñu ko war a def bu boobaa.
Voilà, loolu la, loolu rek moom ñoom ñàkk comprendre moo leen dab. Lii dafa am ñoo xamante ni ñoo koy def. Waaw, mbirum yoon la, yoon a koy def, attekat moo koy def, juge mooy wax naan nii ak nii lañ koy reyee, hakaza.
Xaaj yi ci.
Léegi nag ci yooyu la ñuy ñëw, xam naa ñu wax ci tuuti rek.
Waaw, dafay ñu tëjee ko waaw.
Mu ne waaw, mu ne ñenn ci ñoom dañu wax ne képp ku ko def niñ la war a reyee mooy dañ lay def comme ni góor goo xamante ni ju am soxna la, nekk jullit bu njaaloo, wala jigéen bu am borom kër bu nekk jullit bu njaaloo, nuñ koy reyee noonu lañ lay reyee, dañ lay sàdd ay xeer bi nga dee.
Ñu koy def.
Am na ñu wax ne noonu lañ koy reyee.
Allahu akbar.
Am ñu ne déedéet, suñ xamee ne daal kii daal mbirum góor jigéen ci loolu lay dox, loolu mooy jikkoom, loolu mooy jëfam, mu ne nañ ko yóbbu Dakar. Ci misaal, xam nga immeuble Kébé Waaw, yaakaar naa ne bokk na ci immeuble yu gën yu gën a rëy Dakar, yi gën a kowe Dakar.
Waaw. a rëy Dakar, Wala immeuble Fahdi.
Wala immeuble Fahdi. Nañ ko yóbbu ba foofu, yéegal ko ci immeuble yooyu noonu, bàyyi ko ñu waddal ko ci suuf. Am ñu ko wax ci borom xam-xam yi. Waaw. Am ñu ne de, waaw, ba tey ñu ne waaw, suñ ko defee pare dañ koy saddaat xeer tamit. Yaakaar naa nag ku jógee foofu moom booy agsi moom laata ngi agsi day fekk sedd nga.
Dëgg la.
Waaw, am ñu ne dañ leen di taal ci safara. Waaw.
Lay ndeysaan.
Yooyu tam boobu nag ëpp na, parce que loolu yonent bi tere na ko. Yonent bi tere na daal nit di mbugal moroomu nitam ci safara.
Safara.
Mais ala kulli xaalin daal mën nañ leen sàdde ay xeer comme ni ñuy sàddee xeer ki nga xam ne ku njaalu la tey jullit am soxna. Képp ku njaalo tey jullit am soxna, lislaam reylu na la bu fekkente ne am nañ ci ay firnde yu wóor. Yaa xam góor la, yaa xam jigéen nga, bu dee sëy nga daal, lislaam da lay reylu. Léegi nag ni la lislaam di reyloo ne nañ reyee noonu góor jigéen. Waaw, waaw.
Macha Allah, kon lii amul dara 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 lu war a tax nit war koo def.
Hakaza. Hakaza.
Ndax alal jooju day jeex leneen ak leneen, maam waxuma dara sax, waaye sutura gu sàggee ko rek.
Ndeysaan.
Ndax imagine tey kenn dee tey fu ñu ko yóbbu ñu ne du fii. Donte ñoom seen xër la rek, waaye du lislaam.
Wallahi.
Waaye loolu rek sutura gu sàggee ko la.
Wallahi ndeysaan, Alaaji Maalik.
Léegi boo terminé foofu nag, bëggoon naa ci 7 minutes moo ñu war a dese, ndax 55 la ñu war a yëkkati. Ñu laaye biir tuuti mbokk yi ci julli. Ndax julli problème la. Dangay gis ko xam ne dafay sël mu rek dem doxe ay soxlaam. Te boo ne ko doo jullit mu mer. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam lim jàngale mooy différence li ñu différencier ñun ak ñu dul jullit mooy julli ak ñàkk julli.
Ndeysaan.
Te bari na lool ci ndaw ñi koo xam ne bu sëriñ bi joxee ndigal dana ko jëfee, bu sëriñ bi wootee dana dem, waaye Yàlla bu wootee du dem. Boo amu askan la ne moom ci sëriñ ba la bokk, amaana sëriñ ba sax dégliwul loolu, santaanewul loolu. Tey boo ñu doon gën a ñaaxaat ci julli, ñun ñëpp ñu bokk ko jëriñu, lan lay doon?
Macha Allah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
Sallallahu alayhi wa sallam.
moom moo ñu indil julli. Julli nekk lu am solo, Alxaaji Maalik, ci diine ji.
Wallahi.
Boroom xam-xam yi di ko misaalee ne bopp ci yaramu doomu aadama.
Tey.
Bopp ci yaramu doomu aadama, su ko nit ñàkkee rek dund nekkatu fa.
Dëgg la.
Mais ay cëram yu bari mën na koo ñàkk tey dund. Mais saa yu ñàkkee bopp rek, mooy foofu moom dund nekkatu fa.
Dëgg la.
Loolu la ñuy misaale nag lislaam ci boppam, ñu ne jullit bi de mën na capable def lu ne, mais feeg moo ngi julli am jullit la.
Allahu akbar.
Feeg nag julleetut nag génne na boppam ci lislaam. Waaw, génne na boppam ci lislaam. Ba tax na iza raaytumu rajula yaataadu lmasajida fashadu lahu bil iman. Ne saa yu ngeen demee ba gis góor goo xam ne yaa xam góor la, góor la utiliser rek, mais góor ak jigéen ñoo ci yem.
Waaw. Ñoo ci yem, waaw.
Ñoo ci yem. Su ngeen ku ngeen fi gis daal mu tàmm jàkka ji di va et vient, di baagante guddi ak bëccëg, seedal leen ko ne ku gëm Yàlla, ku gëm Yàlla la.
Seedal ak njullit.
Nañ ko seedal ku gëm Yàlla la. Beneen bi, Alxaaji Maalik, Sëriñ Fàllu Mbàkke ci Oustaz Alioune Sall laa ko dégloo, rahmatullahi alayhi, mu ne keroog bu yonente bi jëlee julli ca malaul aala wala ca kaw asamaan yi, Waaw, 50 julli ya.
Wallaay ndeysaan. 50 julli.
Bam ñëwee ci Moussa, yonent Yàlla Moussa, da ko ne loo jëlee ci sa borom? Mu ne jox na ma 50 julli. Mu ne demal mu wàññi la ko. Nee nañ muy dem ñu ko wàññi, ñu koy wàññi ba juróomi julli. Mu ne Sëriñ Fàllu nee na rahmatullahi alayhi, nañ fexe ba bu ëllëgee bés pencam Yàlla Moussa du yey yonent bi, du ko yey, du ko wax ne waxoon naa la ko.
Wallaay. Yonent bi, Waxoon naa la ko de, wallaay ndeysaan.
Waaw. Du ko waxoon waxoon naa la ko. Ñu amaat yeneen ñaari maam yoo xamante ni yal na Yàlla yërëm leen, mooy Alxaaji Malick Si rahmatullahi alayhi ak maam Borom Touba.
Amiin yaa Ndeysaan.
Alxaaji Malick bi ko tubaab bi laajee loo gën a bugg ci sa dund, mu ne ko jàkka ji mooy jaamoo borom bi ak daara ji mooy jàngale lislaam.
Allahu akbar.
Sëriñ Touba ci boppam rahmatullahi alayhi, julli jaraloon ko bàkkanam ci biir géej gi.
Amiin yaa rabbi. Ndox, wallaay dëgg la.
Mu dem joxe waxtu julli woon tubaab bi ne doo dara. Waaw, man am naa borom bi ma gëm te lim ma sant bu jotee fu ma mën a fekk dinaa ko defee comme ni ma ko mëne. Léegi nag yow nga nekk ci sa biir néeg, Nekk ci dëkk boo xamante ni macha allah amul lenn lu lay empêcher. Néeg ba macha allah taaru na. Climatisé nañ ko. Loo soxla rek am nga ko. Waxtu julli bu jotee doo ko def. Te saa yoo waxee fëgg sa dënn ne man jullit la.
Man jullit la, buñ ne la doo jullit nga mer.
Suñ la ne doo jullit nga mer. Ah, en tout cas wolof nee na lu waay di wuyoo da koy Niru.
niru.
Waaw.
Te dégg naa tam ci Oustaz Hady nee na ku dul julli ba indi la ci jumaa, ba faatu ñu indi ko ci jumaa. Aywa, kooku dem na, nee na buñ indee néew bi ci jumaa, jumaa ji da koy muslu naan ko foo jëm Yàlla na fa musibam Yàlla jëm.
Man tamit loolu dégg naa ko sax ci sëriñ bi mooy Oustaz Alioune Sall, ne jàkka ji moo koy rëbb.
Allahu akbar.
Da ko ne ah,
xanaa salaamaaleykum.
Mu ne jàkka ji da ko ne ah, xanaa tey nga fi war a mën a ñëw de, parce que tey dañ laa yenu indi la.
Dañ laa yenu indi la.
Waaw, mais bi nga mën a lee sa bopp daawuma la gis, man xaw ma la.
Allahu akbar.
Waaw, loolu ci lisaanul xaal ci la jàkka ji di waxee loolu. Ba tax na loolu yu jara bàyyi xel la. Nañ góorgóorlu ci julli Alaaji Maalik, parce que julli ordonnance la bu ñu lislaam jox. Képp ku koy def ni mu waroo rek, ni mu waree rek, dinga ci gis saafara bu rëy.
Te beneen bi tam mooy ëllëg julli la ñuy njëkk a xool.
Hakaza, mu nekk lu am solo.
Su baaxee.
Lu mu nekk lu am solo. Oustaz ba mu koy firi, mu ne awwalu ma yuxaasabu bihi al abdu yawma alqiyamati assalaa, fa in salahat saluha saira amalihi. Saluha sairu amalihi, wa in fasadat fasadat sairu amalihi. Mu ne Yàlla ci boppam li muy njëkk a laaj jullit bi mooy julli.
Ndeysaan.
Mu ne su fekkente ne ay jullem baax na, Yàlla du ko laaj ndax mus ngaa dem baal 31 décembre wala 24, wala mus ngaa dugg soirée, wala mus ngaa def nangam ak nangam. Yooyu yëpp Yàlla dala koy pardonné, dala koy jéggal.
Wax naa ndem julli baax na rek.
Ndem julli baax na. Léegi nag bu fekkente ne nag julli gi baaxul nag, mooy nag bés penc bu taxaw, parce que foofu Yàlla dalay audité ci lépp. Waaw, ci lépp. Masalan day delluwaat ci yu bari, audité la ci. Ba tax na loolu rek jaroon na tax nit julli fi macha allah ba xëy génn àdduna.
Dëgg la.
Waaw, te képp kuy jullit, l'islam moom li koy symboliser bi ñu xam ne yow jullit nga, mooy ñuy gis la nga julli. Alxaaji Maalik, nit bu génnee àdduna, elimaan bu taxay war koo jullee, Yàlla na yéex. Bañ laajtee borom ay borom ba pare, lu ñuy laajte ndax jullit la woon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indil nañ ko ku faatu, mu war koo julle, mais dafa laajte ndax am na ay bor. Ñu ne am na ay bor, mu ne jël leen seen néew jullee ko. Léegi nag bu fekkente ne nag kooku noonu daawul julli nag, te ñu nar koo julle, Mu ngi mel ni rek koo xam ne, ngeen jéggal ñu ci baat bi, Alxuraan musu koo jàng, musu digle ñu jàng ko, daan na kontor sax ñi ko doon jàng, di leen xeex.
day doy waar.
Mu xëy génn àdduna ne nañ ko jàngal Alxuraan.
Ba àjjuma ma fay rajo yi ne rajo yi moom neexuñu.
Hakaza, voilà. Léegi nag mu génn àdduna nag ñu ne nañ ko jàngal kaamil. Kaamil googu du ko jëriñ dara.
Dëgg la.
Du ko jëriñ dara.
Oustaz, waxtu wi jeex na.
Macha allah.
Waaye bëgg nañu. Ñu sant la, gërëm la, waaye ngoon looy indi?
Waaw, ngoon ñu ngi war a ñëw ci Laxdari.
Laxdari.
Ba tey ñu ngi ci sujuudu sahwi. Fi ñu toll nag temps yi mooy buntu yu am solo yoo xamante ni di ñaax sama bopp, di ñaax auditeurs yi. Ñun ñëpp ñu teewlu ko. War ko mën a déglu bu baax, su ko defee ñu mën a jëriñoo ci mbirum julli, parce que téere bi moom Laxdari julli rek lay waxtaanee moom.
Incha allah.
Waaw, noo koy defaree bu yàqoo, ak nan la ñuy jullee, farata yeeg sunna yeeg, lañ ca sopp, lañ ci bañ ak sujud qabla salaam, sujud baada salaam, yooyu yëpp téere bi da koy traité. Te yooyu jar naa xam, parce que boo xamoo rek mën ngaa julli fekk julli ga mu ngi noonu. Yonent bi nee na nit dina julli, Alxaaji Malik, xam naa ma tëjee foofu.
Waaw.
60 ans fekk baaxlewul benn julli.
Allahu akbar.
60 ans fekk baaxlewul benn julli. Li koy waral mooy ñàkk xam ni ñuy julli. Parce que loolu tamit lu jar a jàng la. Waaw, lu jar a jàng la ba xam ko, man ko. Macha allah.
Macha allah. Noonu am na solo, kon ñu bàyyi la rek nga tàggatoo.
Macha allah. Di la gërëm, di la sant, di am mbégte lool ci yow, ci sa taxawaay ci diine ji.
Ndeysaan.
Ñu xam la, ñu xam ne mën nañu wax ne soldaaru lislaam nga. Waaw, ci toolu Yàlla ci ngay xëy, ci ngay gont. Yal na Yàlla sàmm la, aar la, yiir la, may la gudd fan, la fal la cat.
Amiin yaa rabbi.
Di ziyaar Alxaaji Jaag nga xam ne macha allah boobu ba léegi mu ngi ànd ak ñun ci technique bi. Di ziyaar ñëpp, di baalu ak ñëpp, Di wax ne rek lépp loo xamante ni jub na ci waxtaan wi, ca Yàlla la jóge, la ca dëng ci ndongo sii la jóge. La ko waral mooy ñaar: gàtt àlluwa ak ñàkk fasaxa. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo sant la, gërëm la, al oustaz Mohamed Sow. Waaye kontaanaan bu baax a baax ci ñëw gi ci plateau bi, incha Allah rabbi, di ñaan ba ma defal ñëw tawfeex ju yaato yaatu, incha Allah rabbi.
Macha Allah.
Jaajëfal El Hadj Diak mu nekkoon ci technique bi. Suñ fi bàyyee ko, Oustaz Mohamed Kane dina ñëw ci seen émission Xam sa diina.
Macha Allah.
15 heures, 16 heures ñu am àndu diine ma bañ ca noppee teg ay sélection. 17 heures ñu ñëw ak yéen ci xabaar yi.
Macha Allah.
Buñ ca noppee dem ak yéen ci commercial bi. Noonu la ñuy demee ba 20 heures ñu am émission bi nga xamante ni mooy ëttu daara ji. Oustaz Mohamed Sow mii moo ci ñëwaat.
Macha Allah.
Incha Allah di leen jox rendez-vous àjjuma bi di ñëw ci seen beneen numéro Pencum Lislaam.
Macha Allah.
حتى يضيء القلب بالقرآن. وعليك بالمتشابهات فإنها عون لحفظ الذكر والتبيان. إن التشابه في القرآن.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabiina tawfeex.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfiix. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul lay.
Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.